Mbokk yi, 9 heures jot na ba teg 20 simili wala 19 simili. Su ma saana jot, damay walbatiku daal jël sama gaa yi, daal di Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Ma ni waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Fi nga fële tey mooy fan nii?
Waaw Mbacke, couleur bi mooy ban?
Bii ay couleur yu bari la. Waaw, ay couleur yu bari la de, xam naa.
Fii seen mbaxana yi xam naa ne loolu de.
Waaw, mbaxana yi xaw naa nuroo.
Waaw, xam couleur bi.
Waaw, lii wax si la wala?
Bi kay ah vax la de.
Ah waaw kay.
Waaw, Ibou Ngone Mbengue moom ko kii.
Waaw.
Oustaz Alioune Mbaye habillé par Ibou Ngone.
Par Ibou Ngone Mbengue.
Ngone Mbengue.
Waaw, Ibou
Oustaz Mbacke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah yaa oustaz.
Tafaddala mashkuran fa jazakumullahu xayra.
Masha Allah, masha Allah.
Barakallah, jërëjëf. Barakallah fiika wa fi maalik wa fi ahlika. Sëñ Mbacke, yaakaar naa ne nuyoo bi Amati na solo.
Waaw, ndeysaan. Dëgg la.
Oustaz nag, am nga ñoo nuyu ñoo xam ne vraiment war nañu baral seen loxo de. Muy mooy ba yoo tali ahlu tali.
Ahlu tëli.
Waaw, saf na sàpp de.
Mooy ñiy defar tëli.
Waaw.
Waaw, tëli ka daa mel dañoo sumbandoo yu bari.
Saf na sàpp.
Wala boog ñu yor marché yi, entreprise yi da dul benn, mais bu doon benn la de, xam naa sumb benn ba noppi sumb beneen.
Waaw.
Safoon na ci xorom.
Waaw, waaye dañoo sumbandoo dëkk bi yëpp lañ sumb de.
Bu nu ubbilee fii ñu jaar fee.
Waaw, moom daal xam naa bu àggee jàmm dana baax, waaye balaa àgg de.
Léeg nga suubu aw yoon di bay sës ñu baar Nga war wàññeeku nag.
Loolu yëf. Xam nga suñ doon su fekkoon yoon wi ba dee ba ci biir dañ koy baare, fii lañ ko war a baaree.
Kañ.
Ko defee nga daal di wut pexe, waaye ba demee ba ci biir fekk ñu baare ko, arrière rek reculer ko, wala ko dellusi.
Fekk fil bi topp la nag.
Waaw.
Tax a yomb.
Waaw, moom daal léeg-léeg
Itam léeg-léeg nit di la defaral ni mu koy defaree tax nga mer ca defar ga.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Bu ma ñu tal xikmata loolu lay tekki.
Wallaay, xam ni ngay defare.
Wallaahi.
Yàlla na yàlla dimbale, baax na nag. Boo àggee dana baax lool, macha Allah.
Waaw, moom kay oustaz, li nga ci waxaale itam mooy bu àggee, xam nga fi mu ne boo seetloo bu fekkoonte ne ay ati at ca gannaaw noppi woon nañ ci lii.
Waaw.
Jafe-jafe yi moom teggeekuñu. Moo tax léegi lu metti metti boo xalaatee ne lii bu jàllee xëy na dootu ñëwati rek nga sant. Waaye daal Boo xoolee BRT bi li ko tàmbalee fii ñuy waxee, boo continué woon ba Colobane, da lay wóor ne moom ñi dend ak moom ñëpp ci jafe-jafe lañ nekk.
ndax yàlla.
Boo ko continué waatoon fii ba Géejawaay it, ñëpp it ci problème lañ nekk.
Géejawaay.
Loolu nag day daal di tëj dëkk bi, da koy xaaj.
Man kay ñam naa ci loolu barki démb moom. Damaa xamut fu ma jógeeti ñëw di dugg si Medina. Fu ma dugg damay dem ba mu jeex rek.
Doo ko
mu ne kàkk.
Waaw, moom kay
moom kay
Damaa walbatiku ba del si fi ma nekkoon.
Waaw.
Moom kay lii sëñ Mbacke li nga wax naan.
Man kay fan yi ab moto laa bëggaat.
Li nga naan li nga bu ëpp naa def boobu.
Def ko ñaar.
Waaw, yow it nga am.
Waaw.
Mais oustaz nag problème bi ban casque ngay sol ba duñ la xàmmee. Oustaz ci kaw moto ba mu teen. Moom kay daa am benn te lay jël si kon
Def naa ci Arafat de wala.
Waaw, Màkka ja.
Màkka ja.
Ah, daa jëloon moto.
Mooy jël.
Màkka lañ sa.
Barke Rasul. Fan la diggante mun na ak fee?
Waaw, diggante Xam nga dañoo sànni jamra ba noppi.
Dafa sori.
Waaw kay, ah, war a ñëw tawaaf.
Bisu tabaski bi.
Waaw.
War a dem tawaafi tawaaful ifaada.
Waaw, foofu moom doxub kan fala tinel ba dox bu metti bi.
Waaw, 9 kilomètres.
Moom dal yi fi ne tëj. Oto yi demuñu. Dox bi moom waxi noppi la.
Wallaahi.
Ndax naa nga mi kilomètre la.
Wallaahi.
Ma ne benn xale sama loxo nii rek ne ko xaram, mu ne ma tafaddal. Ma ne ko kam waaw. Mu ne mitrial.
Laa ilaaha illallaah.
Maa ngi sama armal.
Waaw.
Ma yëg ci ginnaaw. Ma làqar ci ko ne ma xunaal xaram.
Te fii kat te foofa doo ci am benn problème.
Ah déedéet.
Bu doon Sénégal ak téléphone yii. Dama lay Dama lay TikTok.
Bi ma ñëwee ba nett la ko gars yi. Dégg nga Aldo.
Waaw.
Aldo ne ah yàq nga sama liggéey.
Billaay loolu image la woon. Aldo waroon ngaa jël loolu.
Waaye da ngay war rek. Taf taf nga dem def li ngay def dugg sa néeg.
Dëgg la.
Danaan ñooy.
Yàlla xam na ko.
Moom kay aji xaw ma na nañuy liggéey, waaye gis nga diggante Màkk ak Muna delluwaat si suur Tabaski. Bis boobu moom saf na sap.
Waaw, en tout cas bu train ba àggee kay moom ba àgg dëggantaan. Dana ci dindi lu bare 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 bare. Dana ci dindi lu bare bare bare.
Dégg naa ñoo ko ci dem moom kay.
Waaw, terrain bi bu dee diggante Makka ak Medine moom terrain bi noppi na, xëy na xanaa gaar ba xaw a sori tuuti xaram, waaye noppi na moom mi ngi daw.
Diggante Arafa it ak Musdalifa.
Waaw.
Moom it noppi na.
Waaw, foofu itam noppi na waaw.
Kon kay tabarkalla.
Waaw, moom kay ña ngay góorgóorlu.
Waaw, tabarkalla.
Dañoo bari montagne rek ñoom.
Arafa, Musdalifa, xaram ak Jamaraat foofu yëpp dafa.
Ak itam ñoom ñaare foofa romb mu am embouteillage.
Waaw.
Bu diw ne doo ko fekk.
Waaw kay.
Waaw, ñoom ñu ngay liggéey.
Ñun nag ngay romb am pax fii, menn pax moo xam ne mooy indi embouteillage. Oustaz, xanaa est-ce que am embouteillage dëkk bi yoo xam ne ab tëli boo xam ne embouteillage bi ndekete am pax dong ko indi ci kaw tëli bi.
Waaw.
Waaye day mel ne affaire route nekku fi, benn kuréel guy defar loolu nekku fi. Pax mi daal ñun ñëpp a cee jaar, directeur yeeg employé yeeg ñëpp am at pax mi nekk fa rek.
Maa la ko Maa la ko
Te nawet ba ba léegi. Xanaa loolu bu ñu wàccoon sax ku ne nga buub suuf def ci sax mu fatt.
Non, pour firnde li nga wax ni boo jaaree Yoonu Yaraax bi.
Lu wér nga wax.
Ba tompalee ba yegg compagnie Sëñ Seck.
Waaw.
Avant nga ne ci Sénégal caari automobile.
Waaw.
Ci armée yooyu.
Waaw.
Pax nga fa boo xamante ne nii 1900 jóg leen ba léegi ma nga fa.
Waaw.
Jóg leen ak toog leen.
1900 jóg leen taxaw. Ba léegi pax maa nga.
Waaw, xam nga dëkk bi, Sëñ Mbàkke.
Waaw.
Du ma wax ne dëkk bi dafa salte, waaye dafa xajam.
Dafa xajam.
Ah.
Waaw.
Oh. Lan mooy différence salte xajam?
Xajam gi mooy booy romb ci tëli di dem, li ngay gis gauche di ko gis droite, di ko gis ci kaw tëli bi.
Waaw, xur dab bu yeeg.
Loolu mooy dëkk bu xajam. Waaw.
Ak oto yàqu yi.
Waaw.
Mooy xajam gi.
Waaw, mooy xajam gi.
Oto yoo xam ne 1900 lan nga wax.
Jóg leen.
1900 jóg leen.
Waaw.
La fa oto yi nekkoon ba fi nu toog ni. Loolu mooy tudd nu mën ci dëkk bu xajam.
Waaw.
Am na ki yoo xam ne ko war nu fab dindi leen teg leen fële, defar tëli ba mu ratax, ñu defaral ko ay yëf yu jaar ci yoon nii, def ci ay fleur rek ñoom seen yooyu. Man bi may door ñëw Dakar ca jamono yu Sotrac, yàlla na ko Yàlla yërëm. Jamono yooyu mu am mu Oh toto tabarkàlla.
Ak Fiat, jamonoy Fiat yi. Xam nga.
Déedéet.
Fàttali nga Fiat.
Non, man Sotrac sax bi muy am Dakar ñëwaguma fi. Dakar Dem Dikk laa fekk.
Ngo.
Man la Fiat ma fi indoon Fiat.
Man mii booba ñëwagum fi ne dama fay ñëwoon.
Ah.
Dama fi daan ñëw di ñibbi.
Ah waaw, di dugg ak a génn.
Voilà, di dugg ko génn. Léeg-léeg vacances jot ma am fi une semaine wala peut-être nangam.
Ndeysaan, man de fora laa jëkk daal, mu xëyee rek dem foofu ci kii di wàññi oto yi rek.
Waaw, xam naa loolu nag moom maire yi, mais xam damaa xamul ñan ñoo ko war a yor, maire ko war a yor wala boog waa gouvernance ñoo ko war a yor wala préfecture wala lan.
Oto bu romb
Waaye dëkk bi soxla na setal, oustaz. Tëli yi ñuy defaraat sax, li la ciy tiitloo mooy buñ ko defaree ba noppi, bu doon ñaari voies it benn voie lay doon. Ku neex mën nga faa juug sa jalub këriñ at, kenn du la wax dara.
Très bien.
Ku mu neex def fay saaku at, kenn du la wax dara.
Fii nu toll nii defar sax fi ne fu gaa yi kii ne.
Gaa yi def ko
parking lay doon balaa ngaa dara xew.
Moom kay maslaa gi moom xam nga dama wax nag ndax consigne la, waaye même yi ñuy sooxaale yëpp, bu dee Yàlla loi waroon na ci jóg moom. Ay sareet yi, borom sareet nag kenn contrôle leen. Waaye yëpp say bant ci digg circulation bi, jonjog oto yoo xamante ni ay millions lay jar, te boo ko yàqalee du ma paase, mooy jéggalu jéggalu ah jéggalu ah.
Ayca.
Nit ñi la baal ma.
Ayca.
Ah, en tout cas yëf yi buñ koy def day métti ci tàmbali bi, waaye bu jeexee ñëpp naan li ëppoon naa ñàkk def.
Waaw, parce que suñu fierté bële moom.
Mbir mu nekk noonu lay demee.
Suñu fierté bële ca di Yarax moom.
Waaw.
Muy terre bi.
Waaw.
Kooku moom ñun ñu dëkk gox yëpp moom tabarkalla. Da ngay dawal sa oto ba ci kii, ñëw gaare, ñëw dagg billet dem Dakar.
Dox sa yitte.
Tranquille ñëwaat.
Waaw, BRT it bu paree noonu lay mel.
Waaw, BRT noonu. Yàlla na àgg ak jàmm.
Amiin, te fekk nu
Nit dana mën a gaare
te mu fekk nu fi.
Waaw.
Te nu am oto yu ñu ci dawal. Sëñ Mbàkke, ba daal li ma bëggoon ñu waxtaanee ko tey mooy mbirum liggéey.
Liggéey.
Waaw, liggéey yeeg suturlu, ndax góor moom liggéey rek moo ko jig. Te ma gis ni picc yi dañuy xëy di liggéey, jinax yaa ngi liggéey, kenn ku ne yaa ngi xëy di liggéey di mus.
Kañe bu guddee ñu dem.
Kañe yi bu guddee ñoom tamit ñoom ñoo yor kaaru guddi.
Ndeysaan.
Ñoom tam kenn ku ne yaa ngi kurti kurti loo def ci sa biir.
Ñoom kaña.
Waaw, ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk représentant Yàlla ci kaw suuf, ndegam ñeeñ nga xamante ni ñoo dul sang, ndegam ñooy liggéey, kon ñun masama ñun.
Waaw, dugg nga ci tomb bu am solo de.
Waaw.
Ginnaaw ba ma leen fayee nuyoo ba noppi tegal leen ci nuyoo. Liggéey day lu rëy, lu am solo, te itam ñu bari léeg-léeg ñu xaw ko sàggane.
Waaw.
Ndax tawaakul ak tawakkul dañoo xaw a jege.
Tawaakul.
Ak tawakkul dañoo xaw a jege.
Adu benn.
Déedéet. Tawakkul mooy ku yàccaaral naan dana baax.
Ku bàyyindiku.
Te dana baax, dana bañ a baax.
Tawakkul mooy kiy xëy ci lim war a xëy, di bàyyee Yàlla la mënut. Ndax Yàlla li feeg nit ki defut lim man du ko defal lim mënut.
Dëgg la, sàllaaw.
Boo toogee nag li nga man nga ciy xaar Yàlla, li nga mënul comme automatique la du ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax boo demee saaruñ tuddi al mulk bi Yàlla wanee ne moom yépp daf ñoo defal benn affaire, teraanga ju rëy. Huwa alladi jaala lakum al arda dhalula.
Ndeysaan.
Jaala lakum al arda Moo tax lii génn ci suuf lépp génneeguñ asaka yi asaka ja.
zalula.
Jaala lakum al arda dhalula, muy xéewal goo xam ne doomu adama xamul fan la tàmbalee, xamul fan la yem.
Wallaay ndeysaan, allahu akbar.
Ñay bay ca lañ nekk, transport ca la nekk, lépp ak yeneen ak yeneen yu ngeen ma gën a xam, yépp a ngi ci biir. Mu ne nag famshu fi manakibiha. Famshu fi manakibiha. Fi manakibiha mooy day am loo xam ne Oustaz Alioune munu koo def te set.
Sunu borom ne la jugal te set dem Thiès. Nga ñëw Thiès mënoo ko faa def, mun la jàllal Dakar. Bi nga ñëw Dakar mënoo fee da la wax jàllal Gàmbi. Famsu.
Am su.
Rek bañ a toog.
Waaw, doxantul.
Waaw, da leen xëy.
Waaw, di leen xëy.
Famsu.
Man Oustaz, yow sëñ Mbacke, bala nga jël. Oustaz, da nga wax loo xam ne dafa ma inspiré waat.
Ndeysaan.
Mooy Lac de Guiers bi.
Waaw.
Li Sénégalais yi di naan.
Waaw.
Xaba googu damay xalaat fan la jógee. Gambie am nañu. Guinée am nañu. Côte d'Ivoire am nañu. France am na. Maanaam réew mu ne Yàlla jox na la ci quantité ndox. Lu doy say njaboot ak say doom.
Dëgg la. Ja'ala lakum al-arda dhalula.
Mu ngo.
Sa dalin doomu aadama kay mooy taxaw di xarab sunu borom ak wax ak moom, waaye moom. Wa in ta'uddu ni'matallahi
laa tuhsuha.
Laa tuhsuha.
Waaw, mu ne man li war lépp def naa ko.
Kon lu waral coow lu, Oustaz?
Li waral coow li mooy yàccaaral googu nag, tawaakul fi ba tàmbalee. Mooy yàccaaral.
Yaa caral boobu de, wax nga dëgg de.
Xam nga nit ki su fekkee dafa jàpp ne lu am Yàlla. Waaw, lu am Yàlla.
Yàlla.
Wax na dëgg de. Waaye nag wax jooju day jar seetaat.
Am na ci responsabilité.
Am na ci, très bien. Famsu nag, gis nga famsu bi mooy dee leen xëy. Luy résultat wu famsu fi manaakibihaa mooy wakulu.
Min rizqihi.
Dee leen xëy, bu ngeen di xëy rek da ngeen am lu ngeen di. Ku xëy am ci loo jàpp.
Ah, très bien. Ku xëy am ci loo jàpp.
Waaw, xeebum xëyee baaxut ak bañ a xëy.
Très bien, xeebum xëy baaxut ak bañ a xëy.
Waaw.
Waaw, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo daan wax ne ak kër li koy tas mooy xëy tëdd.
Dëgg la. Te oustaz nag ñun léegi dañoo xewal xëy tëdd nag.
Waaw.
Xëy tëdd ak maanaam xëyoo ci benn programme. Xam nga nit buy tëdd war naa fanaanoo programme.
Parce que waaw, parce que ñaar mooy tax aw xeet tayal.
Waaw.
Ñaar.
Ñaar.
Lijjanti ak carte.
Waaw, carte.
Lijjanti.
Lijjanti.
Ak carte.
Ak carte.
Oustaz nag ñaar yi nga wax nii daa mel ne tey xam nga lijjanti tey moom la ñuy wax business.
Waaw.
Waaw, man ak sama gars yu bari fi mu ne ay businessman lañ.
Waaw.
Man fi mu ne su ma wàccee ci émission bi rek ne ci business bi. Léegi business mooy lijjanti.
Waaw.
Ñi ñu ci bari dañuy carte. Carte nag yaa ngi toog ak ku civilisé mu yor téléphone am.
Waaw.
Am na ci ku tudd naar bi ci téléphone bi.
Waaw.
Gaa yaa ngi carte fi mu ne di lijjanti ca max yaag yooyu nga xam ne loolu lañ fas yéene liggéey.
Jeex na.
Kon ñaar yooyu oustaz jëmaliwut am réew kanam.
Day tax aw xeet tayal. Bu nu jàngee saar wu su ca saar yu gone ya.
Waaw.
Saar wu tudd alhumasa.
Waaw.
Ah, daf caa wax yaxsabu anna maalu axlada.
Loolu mooy.
Mooy lijjantikat yi ñooy lijjanti ba dund fii ba 10 at.
Allahu akbar.
Maanaam te carte mooy ubbi affaire boobu.
Waaye ci chiffre d'affaires rek.
Ci chiffre d'affaires.
Mu mel ne am nañ milliard.
Carte mooy ubbi affaire boobu, mooy da nga naan comme affaire bi ku gagné da nga am 2 millions. Léegi man su ma amee 2 millions yi, damay dem barab sàngam jënd fa terrain, defar ko ci nangam. Su ko defee ubbi nangam. At mu jot su ma amee nangam, kon normalement su ma 2 at war naa am nangam.
Dëgg la.
Amagoo dara nag.
Lii moom carte koy def li ngay wax nii.
Waaw.
Ay reefi carte la.
Chiffre d'affaires maa ni.
Très bien. Gars yi dañoo ne Géejawaay di waxtaan mu yàgg, ñun dañoo bëgg nawetaan yi tey ba cekkeen.
Waaw.
Ñetti nit ne dañoo bëgg nawetaan yi tey ba cekkeen.
Waaw.
Ñu ne dégg nañ fu ko ñu wax Thierno Seck bëgg na surga.
Maa ngi reete.
Dégg nga, waaw, gars yi commencé ko ne dañuy cotiser. Na ko ne joxe 100 000 muy 300.
Waaw.
Bu ñu demee jënd ko jiw.
Waaw.
Dégg nga, léegi nu waxtaan, waaw, jënd ko jiwu. Bu ko defee bu ñu jëndee jiwu te tey ba cekkeen wax dëgg yàlla dégg nañ gerte nangu na fa nangam nangam. Ba agsi ci bu ñu bayee ba noppi nag.
Waaw.
Nu ñuy jaayee gerte gi. Ñu ne ah, tey bi cekkeen am na seko.
Waaw.
Am na coopérative, ñu jaay ko fa. Léegi ñu ne waaw, léegi bu fekk 300 000 la nu bay 2 tonnes. Normalement war nañoo am nangam. Léegi loolu ñu am na fi ne bu fekkee mat na 1 million 300, waaw, nun koy def. Mu ko jënd, ah, comme Pikine la ñu nekk, Géejawaay, te am na ak ay kalandoo.
Nañ jënd kalandoo.
Nañ jënd kalandoo.
Ndeysaan, procès baa ngi avancé.
Waaw, projet ba nga avancé.
Waaw.
Waa ji génnee permis ne leen bu ko defee man comme man mën naa dawal.
Ah.
Ngeen jox ma ko.
Moom nag moo di problème bi, daa teel a dawal lool.
Comme man mën naa dawal, ngeen jox ma ko. Bu ko defee man fiñ waa ji ne ko aw yéen rël ne ko bul jeexal essence bi.
Muy yéen ñoom bayeeguñ de.
Ba yegguñu.
Ñi ngi toog Pikine.
Non, oustaz, sa léeg bi dafa riche.
Lu doy waar la.
Dafa riche. Xam nga toog fii dafa yëgul luyaas boo xam ne yow tabaxagoo.
Waaw.
Déet, maanaam boo ci yemee fayee ko sa baax, waaye boo ci àggee di ci xeex nag, nga xam ne bu ñu leen àttee pare la ñuy yëg ni ñoom bët sébbeegul.
Fi ne sunu gaz beeg pétrole bi.
Waaw.
Loolu laa waxoon waa conseil économique. Nan fexe ba bu mu doon sunu film ba.
Waaw.
Le mandat.
Le mandat, waaw. Ci Yàlla.
Allahumma salli ala Muhammad.
Yàlla, àdduna bari na njàngat mu ci nekk.
Laa ilaa Mbàkke.
Waaw.
Oustaz, na la nit ñi déglu.
Ah.
Non, na la nit ñi déglu.
Ndeysaan.
Parce que affaire bi daf ma indi beaucoup de facettes.
Ndeysaan. Waaw.
Yow yaa ngi xeex ci gaz ba bu war a jeex te yéen bayeegu leen.
Waaw.
Ruyeeguñu nga bay.
Bët moo ñoom ñi ngi ci taax yi demaguñ.
Ñu ngi ci taax yi demaguñ.
Xam nga loolu sax oustaz, ñiy tëral ay procès boo seetloo ak di xool avenir u dëkk ak yooyu, danañ ko defee noonu. Di tabax fi, moo tax ngay dégg ñaan vision 30 nangam nangam. Déggoon nga fi Sénégal émergence, maanaam joxoñ ay yëf ca kanam. Waaye joxoñ gi day ànd ak di seq yi jéego di ca jëm.
Très bien.
Waaye léeg-léeg ñun ci joxoñ gi rek la waa ji di tracé pareegut, nga ne ko tëli bi moom du fi jaar. Ba mu jaral la nga rey ko mu rey la.
Xeex bi yolli.
Voilà, te yéen wuteegu leen financement. C'est grave.
La ilaha.
Loolu xeet boo gis nag lul bëri ci. Ñëppay tayal.
Dëgg la.
Bu ñëpp tayalee duñ dem.
Dëgg la.
Te loolu mooy jur njariñ loo fekkee.
Dëgg la.
Muy lu garaaw, njariñ loo fekkee.
Weesu garaaw foofu.
Ah, sama bopp ma la gënal du bañ naa la.
Voilà, mu ngoog. Loolu mooy erreur.
Est-ce que sax du ñun loolu moo ñu tee dem ne yeneen réew yi, baatu njariñ loo fekkee, nga xam ne ñenn ñu ne ba ñuy dund ci seen bopp rek lañ nekk. Boo seetloo ci ñuy politique ñu bari ci sa bopp rek ngay nekk, maanaam jël ay milliards denc ko yow dong, tabax 10 kër ngir yow sa jëmm ji dong.
Waaw.
Bu doon jàpp nga ne njariñ li war na laa ëpp yow léegi, kon da nga sóoraale ñu baree bari. Sa bopp du la gënal, waaye bàyyi fi aw woy ak defar sam réew da lay gënal.
Xam nga ñooñu mooy ñi nga xam ne duñu waxtaan ak technicien tuyaaba yi.
Waaw, c'est important.
Muy nit koo xam ne kii moom du bëgg tuyaaba. Tuy yóbbu rek lay bëgg.
Tu yóbbu.
Tu yóbbu.
Tu yóbbu.
Loolu rek lay bëgg, waaye du bëgg tuyaaba.
Xam nga sax li kii rek, li dëgguma la yàlla bu la yàlla. Li sëñ Bakk di wax nii ci am réew, bu ñu ko bëggee rey, bu ñu ko bëggee nasaxal, dañuy fexe ba ndaw ñee yooñ jox.
Ndeysaan.
Maanaam duñ leen gëmloo mérite, mais chance lañ leen di gëmloo.
Ndeysaan.
Mooy carte yi nga xamante ne moom lañuy def ci buntu école yi, def ko ci coin yi, nga xamante ne foo dem léegi bii gagné bii perte la, jouer gagné, jouer gagné. Ci lépp nag.
Ndeysaan.
Léegi nga xamante ne classe ñoom Aliou Ndiaye gi léegi dootuñu gëmee métier, dootuñu wut dara. Léegi da nga bëgg doon léegi léegi milliardaire. Dërëm boo am dugal ko ci carte gi.
C'est ça.
Loolu moo su yonjaxal ndaw yu bari.
Dëgg la.
Tey booy xool ñu Ñooy penc mi.
Te ndaw yi ñooy penc mi. Nangam pour cent yi ay ndaw lañ.
Ay ndaw lañu.
Nangam pour cent ay jigéen lañ. Loolu nag bu xasee dugg ci penc nag, dañu lay tàmbalee tayal nag.
Wallaay.
Waaye bu njëkk du woon noonu.
Waaw, du woon noonu.
Bu njëkk du woon noonu.
Waaw, jàng am diplôme wala am métier di ci tedd. Muy nga xam ne ni gor moom ñaqam rek lay dunde. Li koy may nit mooy nga teel a préparé sa bopp.
Dëkk bii nu nekk fi ne, boo xoolee fee ñu tudde tey Masalikul Jinaan.
Ndeysaan.
Mbaa nga xool fee ñu tuddee Zawiya Cheikh El Hadj Malick.
Radiyallahu taala.
Mbaa nga dugg ci Yoof gii.
Wallaahi.
Mag ñi fi nekkoon démb, dund fi lu gàtt, samp fi lu gudd.
Allahu akbar.
Loolu dañoo amoon vision boo xam ne bii mooy njariñ loo fekkee na fi jóg.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Su ko defee la ñëw seen ginnaaw ñoom jariñu ca loola.
Dëgg la de, dëgg la de.
Benn xale daa fekk genn góor guy jëmbat ak tàndarma, da koo ree ba tëdd ca naaj wa.
Di ree góor gi.
Waaw, ne ko yaa ñàkk fayda te ñàkk xel. Yow de ndeke mënoo jàng. Xanaa yow ne demoo université. Mu góor gi ne ko yow lu xew? Mu ne ko tàndarma ñaata at lay am pour meññ?
Allahu akbar.
Quoi, yàgg na de. Mu ne ko yow di nga ñore xom ni def nga da nga fi amaat at yu toll noonu.
Oh.
Ba di ci macc.
Allah.
Waaw, moom pour moom àdduna lépp mbirum macc rek la.
Góor gi ne ko toogal yow ma jàngal la yow. Ndekete université nga jóge mais maa la raw.
Allahu akbar.
Tàndarma bi ma macc maa ko ji.
Mu ne ko déedéet, jiwoo.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Seet.
Ndax tàndarma bi ma macc maa ko ji. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon su ma maccee bii te jiwuma ak tàndarma man ku koy ñëwee lu muy macc?
Allahu akbar. Moo mag mag lu yàlla waaye yàgg nag yàlla.
Ah.
Wallaay Wallaay.
Mag.
Loolu nag Oustaz Mbacke, ci aw xeet dañ leen cay formé, orienté leen ca. Xeet wi gënal leen seen bopp.
Dëgg la.
Waaw.
Ñu yëg ne li fi nekk ñun ñëpp a ko bokk. Ku lekk ñaari loxo gore woo.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Ah.
Ku lekk ñaari loxo Gore woo.
Gore woo. Dëgg la, benn biir nga yor kay ci bët sa loxo di ci def, bu feesee nga bàyyi.
Daanaa la wax sama góor gi nga xam ne booy ngoro si jabaram.
Waaw.
Doomam kon.
Waaw.
Booy ngoro si doomam, ngeen baal ma.
Waaw.
Benn mu jox la tàngal wala mën di gerte caaf.
Lu mu ci jublu?
Ci la ngay amee jabar, ci la lay dàq.
Gerte caaf.
Gerte caaf.
Bu indee gerte caaf.
Waaw.
Léegi moom par benn lay jël boxam ko sex. Bu sex ma mu jeex mu jëlaat beneen.
Waaw.
Gis nga boo tibbee lanc doo am jabar.
Oustaz Mbaye, foofu moom boo fa demee ñu dàq la.
Kon mooy déet, moom maa yow kay.
Déet, man sax mën naa maa benn benn, mais yaakaar naa ne.
Moom booy lanc mu lay dàq.
Lu tax mu lay dàq ci ay lañca lañca góor gi compliqué naa.
Waaw.
Ay lañca ak yooyu, loolu mooy lan?
Xam nga nee na gerte caaf boo ko bokkee ak say morom.
Waaw.
Bu tibbee lanc, bu kee tibbee lanc.
Mu jeex.
Mu jeex, dëgg la.
Mu jeex. Te lanc bi nga lanc di ko sàq mi ak benn doom bi ñoo bokk lu ñu saf.
Waa gars yi nag nañ bàyyi lañc bi ñoom it.
Très bien.
Waaw.
Léegi nag foofu njàng mu rëy fi moo
Boo njëkkee ci palaat bi lañ ci lépp, ñii ñëw duñ fekk luñ lañ ci.
Loolu da mooy dàq.
Waaw.
D'accord.
Bu dee tàngal bi ba la ko joxee ngay macc, moom it muy macc, ngeen di waxtaan. Bu déggee nga ne ko kuruj, da lay dàq.
Ndeysaan.
Ah, nee na ku mënta mu ñëw tàngal mënoo muñal jigéen.
Góor gi nag philosophie bi métti na la, oustaz.
Waaw, ah.
Am na ñoo xam ne tàngal bi benn tàqam bi ko lay doon rek sa waaye ñu door ko kuu.
Waaw.
Da ngay dégg tàngal bi ne karajaj, fekk door na ko kuu bu yàgg ba jàll ci leneen. Loolu yàkkamti la, oustaz, ñàkk patience.
Waaw. Te nag loolu boo ko xeet xool ci sunu xeet. Oustaz Ali.
Waaw.
Loolu góor gi def ni philosophie boobu. Tey fi nekk circulation bi bokk na ci li ko gën a tàncal. Mooy murux ji defe ne mu war a gën a yàkkamte paate.
Léeg-léeg ngay nekk, oustaz, ñëpp di ko suivre, benn waaye jékki-jékki ne poy met.
Waaw, moom mooy kan?
Génn fel.
Maanaam man Bu ma ñëwee ba tolloog yow, yàlla dogal nga xool ma xool la, man damay rus ndax damay jàpp ne xanaa war ngaa déplané wu daal, ndax ñii fi taxaw ñëpp yow sa yàkkamti gee leen ko yóbbu.
Yàlla rek.
La ca tege mooy foo teg sa tànk ki ci sa gannaaw ne la piip.
Ne alaaji doxal.
Laa ilaaha illallaah.
Tàngalu góor gaa ngoog.
Waaw, oh. Moo sax oustaz, man daal li may laaj foofu mooy duñ ma jëlee passé, ñu ngi doon waxtaan ci ni léeg-léeg nga gis nit di ko wutal, di ko bindal ordonnance.
Waaw.
Fekk mi ngi lay gasale ay reen.
Waaw, ci lu wér.
Pour nga naan yow itam. Kañ lañu mën a dem ba ñu boole nit daara wala nit daara bokk ci doxalinu société ngir au moins ñu xaw a décanté wu wala boog yéen, parce que solution yi nga am, Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, gis nga yaa ngi doon junj léegi sewiyem bii.
Ndeysaan. Waaw.
Di junj Masalikul Jinaan.
Wallaay ndeysaan.
Bu fekkoonte ni barab yooyu dañ ko def centre commercial, di ci wut marketing ak koppar.
Kenn xamul fu muy.
Kon ñaata alal la ñuy am?
Wallaay ndeysaan.
Waaye dañu marketing tuyaaba.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Waaw, Oustaz Ahmed Dame Ndiaye ab jàngalekat la. Mën a jàngale.
Waaw.
Dafa amoon am ndaje muñ daje woon. Ay ñu bare bari ti nekk ay kilifa daje fa. Mu ne su yoroon craie.
Waaw.
Ba dem ci tableau bi, day dessin jenn jongama ju rafet. Bañ tudd ko Miss.
Tey
Waaw. Mu ne biñ ko tuddee Miss nag, muy jongama ju rafet. Te dessin na ko ba ñëpp naan waaye kii mooy Miss mii nangam.
Waaw.
Nee na mu jël nag craie bi baare benn bët bi. Ñëpp naan waaye Oustaz Dame lii lum da mooy leen Sénégal laa leen wan.
Sénégal ay jongama ji.
Très bien.
Léegi Mu am ñaari bët ñu baare.
Sénégal mooy jongoma ji. Mu am ñaari bët, benn bët mooy école, benn bët mooy daara.
Ñu baara école. Ñu baara
Ñu baare daara.
Bokk.
Jongoma ji daan rafetate.
Déedéet.
Dina rafet.
Loolu mooy li nga wax ni.
Am na wax nga dëgg de.
Waaw, du rafet ba noppi itam genn wet lay gisee. Maanaam ni mu ñaawee sax ni gisin wan bi di naqaree koy raw.
Loolu nag mooy Loolu nag mooy suñ penc mi.
Waaw. Mooy suñu penc mi.
Waaw, mooy yow mi jàng daara, nekkoo intellectuel. Bokkoo.
Ndeysaan.
Illettré nga. Nangam nangam nga. Say xalaat kon luñ koy doy?
Waaw, dëgg.
Dañu defe ne amuy xalaat.
Dëgg la de.
Waaw.
Wallaahi.
Moo tax léeg-léeg.
Danaa lay wax léeg-léeg sëñ Fallou Jumaada mi génn àdduna bu yàggut.
Ndeysaan.
Daf ne gaañi ñoo leen dàq politique. Dañoo joxut yoon wi rek.
Mi ngi tàmbalee feeñ sax kay.
Alhamdulilah.
Moom kay mi ngi tàmbalee feeñ de.
Alhamdulilah.
Wallaay wallaay wallaay.
Am na solo lool.
Am na solo, wallaay, am na solo trop oustaz. Te wax dëgg yàlla, jéem a xool nag wey ndere yi daara am. Exploité ko day daal di bëgg a jot. Day daal bëgg a jot dëgg nag. Te benn boo demee wut parti politique ñu saaga la. Boo waxee ci politique bi ñu feree na la. Tey yéen solution kese ngeen.
Waaw, xam nga penc moom léegi boo ne kii nu ko waxee Aliou Ndiaye.
Waaw.
Sa weer yi jàpp na la. Ñu ne ma ngi koy xalamal.
Waaw, looloo xew léegi.
Ngay ma ngi koy xalamal de. Xam naa da koo jox dara.
Waaw, surtout xam nga bu ñu yemoon ci xalamal nga ne waaw, waaye gor su toog nga ne dañ ko jox dara.
Loolu garaaw la.
Lu ko gën a garaaw amul.
Waaw.
Te moom day wax rek li mu war a wax kay, daa ñëw ba gis lu baax mu wax ko.
Soo ne ko woon nag léegi yow sa ñaw bi moom ko kii mu ne ñu ne ma ngi koy sànni xeer.
Waaw, ñaw sa ñaw bi daa mbaq.
Maanaam xalamal baa sànni xeer rek.
Rek. Nga xam ne ñun suñu wax yépp looloo ko yàq.
Xalamal wala sànni xeer.
Jeex na.
Xalamal sax yiw na, mais man dégg naa oustaz corrompu, dégg naa imam corrompu.
Waaw, mooy dañ koo jox
ay gone yu ndaw ak ay gone yu ndaw ñoo koy wax, ay kilifa.
C'est ça.
Donc mu ne kon
Politique moom maanaam ci Sénégal dafa jël beneen dimension.
Waaw.
Dimension boo xam ne wax dëgg Yàlla xam naa moom du doon dimension bu baax, parce que képp ku yiw da nga mujj bàyyi. Réew mi li fi nekk dañ war koo wax. Am na ñoo xam ne am nañ kàddu buñ ñëwoon dama ne rek lépp mën naa réglé wu. Waaye nag maanaam ñu yiwadi ñoo mënta jaxasoo nit ñu yiw. Te ñun commentaire yi dafa yiwut. Niñ lay traité, bu dee kilifa nga, sa njaboot ñoo naan la génnal ci yii. Boo ne oustaz mi rek, bu ñu doon def émission actualité, ma di ko laaj muy tontu. Am na koo xamante ne na mu koy jàppee moom, bu maanaam ci ak yiwadeem da koy traité noo xamante ne ki sopp oustaz da ko daan oustaz na génnal ci yii nag. Parce que moom du li oustaz di wax moo koy déranger, mais commentaire bu négatif bi moo koy déranger, te mën naa am boo ko bàyyee muy wax mu jariñ nit ñi.
Yàlla nu Yàlla dimbale.
Yàlla nu Yàlla
Bu leen toxal seen ak déglu, 45 moo jot, dañuy dellu ca Cuun mu indil ñu suñu partenaires yeeg yëgle yeeg ñoom seen yooyu, ñu dellu soit ci jotaay bi incha Allah.
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak Sud FM seen rajo. Jërëjëf Cuun ci wàllu yëgle yeeg yi ñu tege, jërëjëf Cheikh Omar ci wàllu digital bi, jërëjëf Aline Ndiaye ci dem beeg dikk bi ak yi ñëw ak yi ci tege. Kon mbokk yi, mi nga xool seen montre, 10 heures jot na ba teg 35 minutes. Li ci tege, Oustaz Alioune, mooy lan?
Jaajëfal bu baax, sant Cuun bu baax, jaajëfal tam suñu mbokki partenaires yi. Suñu mbokki bu ñu santool fi nag mooy sant, ñaanal rek, beral ñaan.
Wallaay, ñaanal leen ñoom ñëpp.
Waaw, partenaires yi.
Tubarkàlla, kenn du ñoom.
Unanimité, ñoom ñëpp daal. Waaw, kenn du ñoom.
Kenn du ñoom. Di nuyu waa Fari Industrie, di leen namm itam nag.
Waaw, ndeysaan. Madame Mbodj, suñu jigéen boobu ñu gis.
Ndeysaan, waaw lool.
Di ko ñaanal jàmm bu baax.
Ndeysaan.
Di ñaanal Aliou Lo, Lo bu Maam Jaara.
Ndeysaan.
Di ñaanal bu baax mbooleem jàpp ci émission yi. Ndax bu ne émission bi sax mu gàtt, waaye émission yi rek ñëpp jàpp nañ ci.
Macha Allah.
Mat laa li door waa EMA, ku lim juum.
Dëgg la.
Doo juum sax da nga doon matal.
Ndeysaan.
Kon oustaz, nga ñaanal mbokk yooyu.
Ak ñi bëgg a ñëw.
Ak ñi bëgg a ñëw. Waaw. Yal na Yàlla defar seen affaire, def chiffre d'affaires yi, ba ngeen ubbiwaat yeneen établissement, créer emploi, jeunes yi di liggéey. Tabarkalla, yal na ko Yàlla def ci yéen.
Amiin, amiin.
Defal nu ko.
Macha Allah, jërëjëf Faye.
Alhamdulilah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Ñaanal tam mbokk yi nga xam te ñoo jaar ci buum gi. Léeg-léeg mu ngi yàgg ci buum gi lool, doo mën ñëw.
Dëgg la.
Mu xaw a metti lool.
Dëgg la.
Waaye yal na ko Yàlla def ci seen téere jëf.
Amiin yaa rabbal alamin.
Oustaz Babacar Diakhoumpa mi ngi lay nuyu.
Muy yéen.
Macha Allah. Waaw, ma jottali la nuyoo sa jigéen bu sa doom sax la, soxna Yolande Ndiaye.
Waaw, fële ci RTS.
Ci RTS.
Waaw, tubaarkalla.
Waaw, Yolande Ndiaye, ndeysaan, mook Alioune Ndiaye. Alioune Diop Ndiaye rek.
Ak madame Si.
Madame Si, waaw.
Wala Roqeetu Kebe ma ko, voilà.
Roqeetu Kebe.
Daba ñoom Njar Gay Mbay ak ñooñu. Waaw, yee, tubaarkalla.
Macha Allah.
RTS day nit ñu baax fa nekk.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, suñu auditeur, macha Allah.
Wallaay ndeysaan, ah, nit ñu baax lañ.
Sàmm leen, sàmm nu.
Amiin, amiin yaa rabbil alamin, amiin yaa rabbil alamin. Su ko defee kon Mbàkke, man noonu dugg ci waar wi de.
Ayca, bisimilah.
Ayca saa mbokk mi jëkk a dugg de mooy sunu wëllëre bu baax wala ca Touba. Baye Dame Tall, sopp na bi. Ñu ni na nuyoo mbokk yëpp, tabaarkallaa, ñu nekk Gambie, ñu nekk Kaolack, ak ñu nekk Touba, ak ñu nekk Tamba, surtout nag sëñ Abou Boussa, mu ko tuddee rek tudd nañu ñëpp. Saa wu duggee indi seen i nuyoo ak seen i ziar. Kon mel na ñoom tam ñu ngi ñuy ñaanal te dinu bàyyi xel.
Incha Allah.
Ci sa tur kon ñu ngi leen di fay nuyoo. Mu mel ne indi na laaj bu am solo. Nee na dafa mel ne ci su fi ñu mujjee waxee. Nee na foofu la bëggoon indi laajam, ndax loolu mu doon laajam. Mooy ne ndaw ñi ak carte. Nga dimbali ko ci yaatal.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Dafa mel ni da nga ne woon da ngay tàmbalee ci sunu ñaari laaj yi desoon ay bés génnu génn.
Waaw, wax nga dëgg de.
Laaju Moussa Ciss Morolan ca Morolan.
Morolan.
Ak laaju mbokk mi nëbboonu turam.
Mu ngoog, kon ñu tàmbalee fa, sëñ Mbàkke.
Ay ca, bisimilah.
Waaw, jëlal Moussa Ciss de. Moom suratu Mulk la doon laajte. Huwa allazi ja'alakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa ilayhi nushur. Wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur.
Waaw, alhamdulilah. Dafa mel ni ci biir waxtaan wi ñu doon def bi ñuy tàmbali, daanaka ci laaju ji lañ tàmbalee woon.
Waaw.
Muy laay 15 ca suratul Mulki. Suratul Mulki di saar woo xam ne alayhi salaatu salaam noon na boo sañoon xeetam wi, bu ko ñëpp mokkalutit, ñëpp di ko jàng.
Allahu akbar.
Ndax li ngay waxtaane ci almisbaax jamono ji, nee na kii mokkal suratul Mulki mbaa mu di ko jàng, du dugg xabru mukk ay sax di ko lekk.
Allahu akbar. Laa ilaha illallah.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Suratu Mulki.
Suratul Mulki.
Al munjiyaak ay nangam nangam, yeneen tur yu bare bare yu ñu ko tudde moom saar wi. Sàllaaw ba ñuy nekk ca daara ja, su weer yu masaana feeñ samedi ca ngoon, bu subaa nu am xaalis.
Waaw, ndeysaan.
Suñ mulki yi.
Bis bi njëkk ci dimanche.
Serigne Cheikh nee na bu ñu ko bindaan mook Sëñ Mansour ba di ko séddoo, Tiwaawan gépp leen di seetaan.
Ndeysaan, wallaay oustaz, mulki.
Mulki.
Dañ daan jënd ab kaye wala foo yu bari. Man defe naa ba léegi sax am naa ci mulki yu ma tàmbali woon.
Waaw.
Nga xam ne bu weeri feeñee da ngay tàmbali yu bari rek, bind bopp aaye bàyyi noonu. Léegi di àggale nag, ndax xëy na doo mën a bind lépp ci bis bi.
Ndeysaan.
Waaye tàmbali nga Waaw koy.
Léeg-léeg nit ñëw na la jox ma ci juróom. Léeg-léeg ñëw na la jox ma ci ñett.
Ni la jàpp nangam.
Ni la jàpp nangam. Nga àggale.
Wallaay.
Ndeysaan. Sëñ Babacar Sy radiyallaahu taala, dégg naa mu ni gor du ñaan. Waaye léeg-léeg ci daara ji nga bind benn fatiha, daan ñëw ci oustaz Alioune Sall ne ko sama fatiha bii day 2000 laa koy wecc ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
2000 laa koy wecc ko.
Lu am solo, waaw. Mais léegi nag penc mi dañ dul neexalub sëriñ. Dañ dul weexalub sëriñ.
Loolu de mooy problème bi, oustaz.
Ñu weexal, waaw, dëgg la.
Ka nga gën a sonn ci ñaanal ko, 100 la lay jox. Xorda bu 100 sax nag.
Billaay.
Du 100 bees.
Man na loolu, oustaz, xuba ba xam yéen a jàngalee noonu diine ji, jàngalee noonu seen taalibe yi noonu wala lan?
Wallaay.
Parce que itam Woo ma nii, téye ma ci téléphone bi, léeg-léeg laaj am masala, nit ki làqarti.
Wallaay.
Yàlla bu muy asaka, oustaz, man léeg-léeg ma calcul, ndeysaan, oho, fekk ma situation yoo xam ne nga pare ne ma jazakallahu xayran oustaz, vraiment oustaz da ngaa disponible, yow ku la woo jot la, te doo ko mën a wax ne ko wéef ma ci dara. Affaire bi yombu na.
Asaka oustaz la fàttali.
Déet, kooku moom da koo digoon moom.
Kana fekk ci jàkka ja.
Waaw, gis nga loolooy tax.
Ndeysaan.
Ñaan léeg-léeg, xam nga.
Waaw.
Saa bi dañu ñaanaloon nit.
Waaw, ndeysaan.
Ab gétt la leen jox.
Dëgg la, dëgg la, oustaz. Day nangu Wóor yàlla, ñaan gi day nangu.
xar.
Waaw, allahu akbar.
Géttu xar leen jox, ñu jiital ko fa ci yonent bi.
Ndeysaan.
Ne ko danoo ñaanal diw ba mu jox ñu géttu xar gii. Mu ne séddal leen ko te sédd mu ci.
Ndeysaan.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Weexala am solo.
Mu ngoog laaj ji nag ci sooratu Mulk ci aaya 15.
Waaw.
Borom bi da ci wax lu am solo. Ndax daf ne man de xanaa war naa leen a xam. Alaa ya'lamu man xalaqa huwa latiful xabiir.
Wallaay.
Man de xanaa war naa leen a xam.
Wallahi, bu ñu xamul kenn duñu xam.
Waaw, ndax maa leen bind.
Parce que
Léegi nag dafa am lu ma leen jégal. Huwa alladi, kooku nga xam ne moo leen xam. Jaala lakum al arda dalula, moo leen tàggatal suuf. Moo leen tàggatal suuf.
Te
Tubaab yi nag ñoo ñëw dagg naan fii mooy Afrique, fii mooy Sénégal, fii mooy dëkk sàngam, tubaab yee ko def. Waaye jaala lakumul ard.
Waaw.
Fii ba Espagne. Jaala lakumul ard ci la bokk.
Kenn ko moom de.
Waaw.
Kenn ko moom.
Famshu fi manakibiha. Moo tax l'islam du décourager kuy tukki. Au contraire, daf koy encourager.
Cey cey moom.
Bëgg na nag xëy na ñu organiser tukki ba ñoo xam. Waaye daal moom day encourager kuy tukki, waaye du ko décourager.
Ndeysaan, est-ce que
Waaw. Fële Pam Mor Diaw nekk ca Japon. L'islam di ko wax waaw góor, famshu fi manakibiha.
Waaw.
Kenn ku ne dox dem fi nga xam ne foofu moo ko jubu. Wa kulu min rizqi, ngeen lekk ci wërsëgu yàlla, ndax wërsëg bi da koo suy.
Ndeysaan.
Da koo suy.
Bu ko suy.
Da koo suy.
Gis nga bi nga duggee teer jëm si Dakar.
Waaw.
Am na koo xam ne que ma ngay xaar teer ba pour jóge Dakar.
Mën a dem.
Waaw, jëm Géejawaay wala xaw ma jëm Jam ñaajo.
Jam ñaajo.
Bi Ibrahima Ndiaye Kalando départ Sénégal dem Italie. Am na italien boo xam ne foofu la départ ila Dakar.
Dëgg la, wallaay.
Wallaay.
Loolu kay day am.
Ah.
Ŋàbbi document am di wut si ay procès Afrique.
Très bien.
Yum financé moom fi la yaakaar.
Nga ba si yosu jëm foofu.
Jëm foofa yow di fas yéene raxasi bopp.
Moom foofu mënu faa am la nga fa mën a am. Moom fii mënoo fee am.
Lim fi nga li nga fi mën a am.
Lim fi mën a am.
Fu avion yi atterrir kay, avion quitté na fa.
Am na ku leen di woo fële.
Waaw.
Jaala lakum arda zalula famshu fi manakibiha.
Wallaay ndeysaan.
Wa kulu min rizqi. Waaye nag wa ilayhi nushur.
Macha Allah.
Waaye mën a faatoo rek, da nga ñibbisi.
Allahu akbar.
Mbokk yi, kon cuun nee na mi ngi yëglu, xam naa nu dellu ca moom mu indi yëgle yi, ñu dellu si waat ci jotaay bi incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak Sud FM seen rajo, tabarakallahu, ci seen jotaay bii di Alkitab, di am àjjuma tàmbali 9 heures di jeex midi. Oustaz Alioune, dellu nañ ca cuun ba dellu si waat, kon lan moo ci war a tege?
Ñoo koy jaajëfal ci baax a baax sëñ Mbàkke, ñu ngi doon ci laaju yee ajuma jee passé. Mbokk mi ki ci tegu noonu dafa leboon turam, moo doon laaj ci surtout Nuur, lawlaa isami'tumuuhu.
Macha allah, ñu jaajëfal ko baax a baax, moom itam indi na laaj bu am solo ni nga ko waxee léegi ci suuratu Nuur.
Aaya 11.
Aaya 12 jàpp 13. Lawlaa is samihtumuhu zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayra.
Waaw, laaj bi am na solo lool. Ndax ci hadiisul ifk lay doon wax.
Hadiisul ifk.
Ifk mooy nit ku sosal Ab julit.
Ndeysaan.
Waaw, wax ci moom lu dul dëgg wala même bu dee dëgg. Waaye daal sosal na ko.
Ndeysaan.
Borom bi doon wax nag ni mu bëgg ab julit def ko ci bu déggee aw sos wala tuuma. Mu ne lawlaa is sami'tumuhu danna al muminuuna wal muminaat bi anfusihim xayra.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Lu tee bu ngeen déggeew sos, ña ca nekk aw góor ci yéen, ña ca nekk aw jigéen ci yéen, rafet njortu ci seen bopp. Kiñ tuumaal nag la la wax ne bi anfusihim.
Ci bokk ci yéen.
Waaw, bul jàpp ne bàcc lañ tuumaal, yow mii lañ tuumaal.
Wallaay, allahu akbar. Tey
Lu am solo la alxuraan léeg-léeg bu wax ci mel nii, xam nga bi anfusihim waxul bi ixwatihim, waxul bi ixwaanihim, waxul bil muslimina, Daf ne bi anfusihim xayra.
bi ahli.
Bu ngeen déggee ñu wax ci seen mbokk safaan ba, ngeen njortu ci seen bopp lu baax.
Très bien.
Nga xamante ne wax ji da koy delloo
wax ji nga xam ne yow da nga ko delloo sa bopp. Bu ko defee waxaalu haada ifkum mubin.
Allahu akbar.
Saa boo déggee lu mel noonu, bul ne waaw waaye wala gaa yi àtt nañ ko wala nangam, déedéet. Da nga naan lii sos la, wasalaam. Haza ifkun mubin.
Waaw, lii de noppale na.
Waaw, xam nga sëñ Mbacke, bu dee da nga xalaat sa bopp ne yaay man maay yow, suñ la tuddee ci safaan ba, naa ko jëkk natt ci sama bopp. Est-ce que lii man jomb ma koo def?
Wallaahi.
Kon la moo tax Mbacke war ko def.
Dëgg la, dëgg la.
Wa qaalu haada ifkun mubin.
Bu boobaa de commentaire yi dootu bareeti.
Te daan nga wax ne layal nit junni lay ngir indi ko ci jullit yi moo gën a lay wenn lay génnee ko ci jullit yi. Te ñun dafa ne oustaz foofu dañ fay yàgg de. Ak ñu gaaw génn.
Kenn du nekk jullit.
Waaw.
Diw
li Li fi yonent bi tabax akas néew.
Man kat loolu ma jaaxal. Waaw.
Alayhi salaam, alayhi salaatu salaam. Nee na bu leen ma dàqal picc yi.
La ilaha illallah.
Ab rëbb kenn du ko dàqali picc.
Ndeysaan.
Wax nga dëgg de.
Waaw.
Bashiru wala tunaffiru.
Allahu akbar.
Yassiru wala tuassiru, billahi wax nga dëgg.
Waaw.
Waaw.
Bu leen ma dàqal picc May Kopp koppal.
may kopp koppal, bu leen dàq picc yi. bàyyi leen. Ah.
Sëñ Mbàkke dafa aji Màkka, ku ñëw na ko nangam laa def, def nangam, def nangam, mu ne ko wala laa xaraj.
Laa xaraj, garawut.
Man de damaa sànni jamra, door a def nangam, door a watu. Mu ne baax na. Kenn ah bokk la ñu def kat, man dama ko def sans ko, mu ne ko yow it baax na.
Ndeysaan.
La ilaha.
Yendoo ko rek, looy def rek mun la baax na. Léegi ñun fee da ngay def ñëw dama sànni woon jamra, nangam laa def.
Am ku la nit.
Déet, moom kay li nga wax rek daa mel ne ñun daal dañoo ñëw fekk ndeysaan mag mu sonn ci mbir ba dajale dara.
Waaw.
Nga tiim di seppi di sànni.
Di rek.
Waaw Yow daal waa ji li mu wax wérut. Waa ji li muy wax naaféq la.
Gëmu ko.
Kii li muy wax dëgguwut.
Waaw.
Waa ji dafa foo. Gaa yi dañuy dóor. Maanaam yow doo wax mukk ne ah tubaarkàlla kii kay jàmbaar.
Déet, tere.
Yow daal moom nii rek.
Moom kay Li ngay dégg kay moom fexeel daal moom ba génn na génn daal.
sànni rek. Waaw, yow dugalagoo kenn di génne rek.
Allahu akbar, billahi wax nga dëgg.
Dugalagoo kenn.
Ah, mooy booy def ku la romb nga du waaja. Léegi waaja romb la.
Waaw, waaja daa taxaw naan diw, waaw sa maama rey diw moo def nangam, def nangam rek. Cheikh El Hadj Malick ne ko ah maama def na musiba.
Waaw.
Yàlla bind muy yàlla defar mu yàq rek.
Ndeysaan.
Mu ne cel.
Waaw, seppi sànni rek.
Ah, seppi sànni.
Man daal loolu jaaxal na ma nag. Xam nga aaya ji oustaz li muy jàngalee, bu day mel ne bu ko ñëpp doon jëfante, day mel ne dañuy am sécurité ba noppi am jàmm.
Waaw.
Ndax tegtalewul ne waa ji def naag defut, waaye yow gannaaw xamagoo def naag defut, jàppal ne defut.
Jeex na.
Jàppal ne defut. Léegi ña war a saytu ñoom ñu saytu ji ndax def naag defut nag.
Te it comme danoo bëreegul sax nag.
Waaw.
Bu ñuy seppi sànni léegi te ñu jeex
Ah, bañ a
Ah waaw, ñu koy daañu jeex.
Yal noonu yàlla dimbale wa shukran ci laaju mbam solo bi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi woon ci laaju mbokk mi Baye Dame Tall.
Aywa, ñu ngi ci laaju Baye Dame Tall bi nag moom. Oustaz, ginnaaw nuyoo yi, Baye Dame nee na nga ñëwal ko ci ndaw ñi ak carte. Waaw, ndaw ñi ak carte.
Waaw, léegi li ngeen di dégg ci annonce sama gars yu baax yu ñoom alaaj ñang ñuy tudd ne ña ngay def thème bu tudd ci islam.
Ndaw ñi.
Loolu boog ndaw ñi ak carte.
ndaw ñi ak carte.
Ndaw ñi ak carte.
Dimanche le 15.
Incha allah.
Incha allah ca yëmbal, waaw.
Ca yëmbal.
Liñ ci waxoon sànq rek moo ci nekk. Gis nga képp koo xam ne fexe nañ ba nga miin carte, yàqal nañ la sa adduna si yëpp.
Dëgg la.
Te it yaxsabu anna maalahu axlada.
Wallaay wallaay.
Chiffre d'affaires moo lay alal.
Dëgg la, chiffre d'affaires.
Waaw, moo koy alal. Parce que carte mooy damay teg tuuti am lu bari. Ki organiser carte gi nag, sëñ Mbàkke, Koo koy tonowu ba mu bari.
Waaw.
Ki organiser carte gi.
Mooy tonowu ba mu bari.
Waaw, Parce que bu defaree 15 xob, 15 xob, xob bu ne mu jaay ko 1000. Ñaata la?
Laa ilaaha illallaah, bari na lool.
Xob bu ne 15 xob, xob bu ne 1000.
Waaw.
Waaw, daanaka booy xool de.
Xaalis bari la.
75 000.
75 000. Léegi nag ku gañe 20 000 ngay am.
Dëgg la, dëgg la.
Yow 1000 nga joxe, mu tegal la ci 3000 muy ñeent. Nga defe na yow.
Waaw, looloo xew léegi, xam nga.
Léegi nag moom ci sa kaw la jaar ba am 75 000 am.
Dëgg la.
Ma jox la ci 20 000. Carte yëpp lu mun la mel.
Dëgg la, fi mu ne gii xew léegi ci football beeg yëf yi dañ koy def ci internet beeg téléphone yi.
Waaw.
Nga xam ne match bi day am ca Espagne.
Waaw.
Ñu ne tey Barça mooy football ak Real.
Waaw.
Ñu ne léegi kan mooy njëkk a dugal? Bu dee Aline Ndiaye trouvé ne di way njëkk a dugal, am na nangam.
Waaw.
Nga xam ne ci biir match bi bi muy daw sax day soppi yëf yi.
Waaw.
Dañuy dem ba mu yàgg mu tëj ko, léeg-léeg mu tijji ko, léeg-léeg mu ne égalisé, 90 minutes la yem. Oustaz, xale yi yaa ngi ciy tukkal seen adduna laa la wax.
Léegi nag su boobaa danañ fexe ba waa ji fen.
Waaw waaw.
Bis boo ne di way njëkk a dugal dugalut, fen nga. Boo ne équipe sàngam mooy gañe, gañewut, fen nga. Te wenn ab jul daal lu fen li gën a gàtt.
Dëgg la.
Allahu
Du fen de, du fen de.
Te dañ lay fen loo nag.
Waaw, maanaam tubarkàlla, kii maan la, oustaz.
Nga gis ñu sëgg ko yor ci xob ni ndonga bu dal. 6 5 2 c'était tey jàpp naa ko bi wér.
Ndeysaan.
Astaghfirullah, buñ tiiree nga dégg mën naa fas wi du fokk. Moo ma tee am tey lu dul ne xasar.
Allahu akbar, ku wax lii?
Moom.
Inspecteur Cheikh Tidiane Gaye.
Ndeysaan, allahu akbar.
Cey.
Seet.
Cey, macha Allah.
Oustaz.
Waaw, walaay.
Am na solo de, te xam naa ne jar naa waxtaan ak ndaw ñi.
Dëgg la.
Jar naa waxtaan ak ndaw ñi, oustaz.
Sëriñ Abbas Sall dafa mosoon a am ab siyaar.
Ndeysaan.
Mu ne ka fa ñëwaloon gouvernement bi: maa ngi lay yónni ci état bi, nee leen bu fekk carte jógut léegi tey nun ñëpp nu tayal.
Tey bu fi carte jugut léegi ñun ñëpp ñu tayal.
Waaw.
Dëgg la.
Xaw ma nag nii ma ko waxee da nga ko waxee am déet, waaye nun nii lañ ko war a waxee ne cel.
Allahu akbar.
Waaye li nga wax léegi war nañ cee wax.
Parce que oustaz, xam nga booy xool nag représenté dignement, nga xamante ne dara du la mën a yóbbu message yooyu moom la mag ñi yoroon.
Waaw.
Ku mel ne góor gu baax gi nga wax léegi moom, ñoom Mawlana Cheikh Hadj Malick, nga xamante ni ci colonial bi nga xamante ne da daan tëj di dóor ak a nappe. Du tee dañ tee fexe ba message boobu mu recevoir ko.
Dëgg la.
Yàllay kese mooy tax nit ñi di tëj jub.
Mooy su ko Solo bi.
Yéen Yàlla defal jàmm.
Amin, amin yaa rabbal
Alhamdulillah.
Sayira bu ñu demee ci barab ba, incha Allah.
Incha Allah.
Mën ko kiyaat.
Conférence ba dana fa gën a yaatoo, parce que il faut nga wax ak ñoom ah. Waaw, sama gars yi bëgg nañu lu yomb lool.
Incha Allah.
Toog rek ay 60 millions, 40 millions nga bëgg koo kal ci carte gagné ko. Loolu boo ci gagné sax alku nga.
Casque day fees del.
Laay.
Aja Moussa am na ngeen Mbacke. Moussa Diallo Sànnaar.
Moussa Diallo Sànnaar, lu mu wax moom?
Waaw, muy ne dafa am xale la wax, doo wax ne am na gone.
Waaw, yal na ko Yàlla defal ay mag. Andiwut laaj.
Loolu laa
Man de jotumaa bind laaj.
Waaw kay, jot naa indi laaj ci ab jullit lan moo ko war ci mpéncam.
Ci mpencam, dëgg la, dëgg la.
Laaj na laaj bu mel noonu. Waaw, gis nga ab jullit li ko war ci péncam mooy fexe ba loxoom bi du ci lor ab jullit, làmmiñu du ci lor ab jullit. Bu kenn defee kenn def ko rek, jàmm ni ñooy. Bu jàmm amee ñëpp liggéey, bu ñëpp liggéey ñëpp am, bu ñëpp amee penc mi neex.
Dëgg la.
Gis nga boo demee màkk fi nekk nii la tax mu ne selaw ne tekk.
Waaw.
Dañoo fexe ba kenn ku wut rek da nga am.
Kuut am. Wallaahi, wallaahi.
Seetlu woo ko.
Dëgg la oustaz, dëgg la di.
Amul ñol-ñol, amul geraw, amul génn ci mbedd yi, amul dara, parce que ku wut am.
Waaw, dëkk baa ngi, marché baa ngi, ku xëy am.
Man sax man mos naa la laaj fi ne rek, est-ce que léegi yenn genre république yi, maanaam du ma ko tuddee dictature sax, waaye royaume, est-ce que demul ba na ëpp jàmm sax démocratie?
Ah waaw, ça dépend. Xam nga loolu moom tubaab bi ñoo ko mooñ.
Waaw.
Ñoo fexe ba ñee ñu def leen ay royaume, fexe ba ñee ñu def leen ay démocrate. Tubaab yoo ko def.
Ñii ñu tuddee ay faux démocrate. Parce que wax nga ma ne suñu démocratie ñun fii ak démocratie France ak démocratie bu Amérique.
Allemagne.
Waa Allemagne.
Waaw.
Du benn.
Déedéet. Bu France, loola neex waxal, waaye nag du loola neex nga def. Bu Allemagne nag mooy loola neex defal, waaye nag du loola neex nga wax. Bu Afrique nag loola neex defal, loola neex waxal.
Dëgg la. Pëccëxoo rek, caaya ju amul ñoor la. Ñun kay da ngay wogasu ba sonn, caaya ju amul ñoor.
Nga ne caaya Da ngay bebaru rek.
Côté bu ne ngay bebaru. Fi mu ne foo téyee feneen di rogalaat.
Yàlla na Yàlla dimbali.
Foo téyee rek feneen lang moom.
Jërëjëf. Aywa. Ba Mor Diaw moo ci topp, Oustaz.
Pa Mor de oustaz.
Waaw.
Moom suratul Araf lay laajte. Aya 154 Mbàkke yaakaar moom la.
Waaw.
Yem ak fi sunu Borom subhaanahu wa ni bismillahi rahmaani rahim wala ma sakata an Muusa al ghadab axasal alwaaxa wa fi nusxatina hudan wa rahmatan lillazina hum li rabbihim yarhabuun.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool ci sóoratu Al Araf aya 154. Borom bee mu nettali
Indi.
Moussa alayhi salaam ak ay xew-xewam. Moussa dafa ñëw, sunu borom yónni ko ci xeetam. Ba mu ñëwee di liggéey ca xeet wa, Yàlla def xeet wa dëgër bopp lool. Mu ci lijjanti ba agsi ci ñëw ci lim war a def ci seen diggante. Xeet wa merloo ko lool nag. Mu song leen, song frère ba. Ba mu naan ko bul téye sama sikkim bi, bul ma boole gaa yi, parce que man liñ ma def, kuñ ko defoon ni ma def ngay def.
Wallaay wallaay, ndeysaan, wallaay.
Nee nag bi mer mi dalee nag, bi mer mi dalee la door a jël les 10 commandements.
Ndeysaan.
Bi mer mi dalee.
Ndeysaan.
Waaye foofu li fi tekk Sëñ Mbàkke mooy ko fi xewoon ba mer ma du am.
Waaw.
Mooy gënal borom bi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, parce que ki nga xam ne day woote ci diine, su jànge laa ji dégg ne wala ma sakata am Muusa alxadab, mooy kon alxadab fexeel ba bu mu am. Léegi nag kala saagaak, kala yuuxoog, kala waxuxoo fi daraak, kala lépp, fexeel ba alxadab bu mu am. Ndax yontu waa ji daa ñëw ne ko damaa bëgg dugg aljanna, ma bëgg nga yóbbal ma. Mu ne ko laa tax dab.
Gàtt na de.
Mu dem delsi ba bis delsi, mu ñëw ne ko dolli ma. Mu ne ko laa tax dab.
Laa tax dab, laa tax dab mooy?
Bul mer.
Bul mer.
Ba mu ñëwee une troisième fois, daf ko joxoñ ne ko laa tax dab wala kal janna.
Allahu akbar.
Boo fexee ba doo mer, bu ñu ubbee aljanna ko dugg nga dugg.
Dëgg la, ay waay mer waay.
Les 10 commandements nag, wa fi nusxatiha hudan wa rahma lillazina hum li rabbihim yarhabun. Jeneen laaj ustaas nag amate solo mooy waxtaara Moussa xawmahu 70 rajulan li miqaatina.
Ndeysaan.
Moussa dafa tànn ci xeetam wi rek, sunu borom ne ko tànnal 70 ak yow mi 71. Mu ñëw ca dëkk ba, tànnul kenn ku xuuse.
Ku xuuse.
Déedéet.
Waaw.
Ku xuuse waroo fekke.
Ay yenn réunion yi da nga koy yàq sax. Waaw, am na ñoo xam ne dañ koy yàq xuuse.
Tànnul kenn ko baadoolo.
Ah, xuuse ak baadoolo du benn.
Déedéet, tànnul ku yaafuus.
Waaw.
Tànnul ku yambare. Tànnul ku ñaawu làmmiñ. Tànnul ku ñaawu jikko. Ñu ñëpp fa leen bàyyi. Tànn nag ay tànneef la jël seen bàkk.
Waaw.
Waxtaara.
Wa axtaara.
Ah, nettali na ko ñaari yoon. Yoon wu njëkk mooy ba mu ñëwee, ba mu ne ko maa ajalaka an xawmika yaa Muusa, an say bokk. Fii nag dafa tànn ba biñ agsee, suuf yëngutu. Rëj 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 rëj.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moussa del tiit.
Ndeysaan.
Ne ko rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Soo ma tànnaloo ñi gën ci xeet wi, mu indi leen fii nga rey leen, man fan laa koy lay ji?
Waaw. Waaw, vraiment mënoon nga koo def avant nag. Boo leen bëggee rey nga rey leen te bañ ma cee dugal.
Waaw, ma bàkki fi dafa daw yaram.
Waaw, loolu daa mel ne loolu la koy bëgg a wax.
Waaw, ton bi Moussa utilisé.
Lii mënoon nga koo def avant, waaye nag dugal ma ci ba ma dugg ci nga door a def li ngay def.
Man te ñi ma tànn moom mooy ñi gën ci Banu Israël.
Waaw. Waaw, ba noppi nga rey, nga nar leen a rey.
Vraiment.
Waaw, rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu.
Waaw, wa iyaaya.
Wa iyaaya.
Léegi nag atuhlikuna bimaa fa'ala sufahaa'u minna, li dof yi def ñun lu ci suñu yoon.
Wallaay.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waaw, li dof yi def.
Waaw.
Bu nu ko jàppee nag, wax dëgg Yàlla, jàppe ko dof yi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñu góorgóorlu ñun lu ne ñu def ko ci mbaax, am ñu yàq ci penc mi nga nar leen faa bàyyi duma ñu ñun.
In hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha anta waliyuna.
Allahu akbar, wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Yow lan am.
Wallaay ndeysaan.
Faxfir lana warhamna wa anta xayrul ghafirin.
Wallaay.
Jeex tàkk.
Wallaay.
Wa shukran ci laaj mbaam solo.
Non non, yàlla moom xam naa ku yebu xam ni ngay waxee ak moom.
Waaw.
Waaw, léeg-léeg nga xam ne moom jërut jaay affaire daal. Léegi baab ko, xool xool noo ciy génne ah.
Alhamdulilah.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga Mbàkke, ñu layu yonent yàlla Moussa bi ak yonent yàlla Isa.
In tu'adhibhum
in tu'azzibhum fa innahum ibaaduka.
Jeex na tàkk.
Ñoo ñi moom xam nañ ñuy wax ak seen borom.
Wallaay, mais it oustaz, li ci am solo mooy ndekete ku yàlla nar a liggéeyloo da ngaa war a tànn ñi ngay àndal. Ndax fii tànn Waaw, waxtaara, tànn daa mel ne baax na lool, sélectionné.
Waaw, waxtaara.
Sabaina.
Lépp luy am bu tànneef amul du baax. Da ngay dégg ci principe bu tànn. Yaa Moussa inistafaytuka.
Xoolal loolu oustaz.
Waaw. Nga dégg ca Mariama. Inna lastafaaki wa taharaki.
Tafaaki. Est-ce que Waaw.
Du dëgg? Alayhi salaatu salaam daal ni inna lastafaani min wastafaani min wa ana xiyaaru min xiyaar min xiyaar.
Ndeysaan.
Kon tànn dafa baax.
Cey.
Kere bu ñuy bëgg a xeex xeex bu tudd Xaybar, alayhi salaatu salaam dañu julli ba noppi gee, mu ne dem leen tëri. Bu subaa nag bu ngeen xëysee, danaa jox drapeau bi ku yàlla bëgg mu bëgg ko.
Allahu akbar.
Ndeysaan.
Ma bëgg ko mu bëgg ma.
Ma ngay tànn.
Ma ngay tànn.
Ma ngay tànn.
Omar nee na nelaw mu keroog.
Billaahi.
Ay su ma tànnee.
Ay waay, bëgg koo doon jar na ko.
Ndeysaan.
Nee na keroog nelawuma.
Ndax bëgg a doon kooku.
Ndax bëgg doon kooku yonent bi wax.
Allahu akbar, ñi ñoo baax.
Jàkk ci fees del. Mu xool gisul Seydina Ali. Mu ne anamu? Gaa ñu gis ne comme dafa wànnent, bu ñu ne dafa wànnent keneen lay tànn.
Waaw, ñu ko daa wànnent.
Ñu ne ko daa wànnent.
Waaw.
Wànnent bu métti moo tax ñëwut. Ñu ne dem leen jëli ko. Ñu ne ko ah, 2 fan ni wàccul lal ba de. Mu ne dem leen jëli ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu dee wànnent dong, maa ci raw docteur yi.
Billaahi.
Jàngalam jàngaraay ko ca kanam keroog la gëj a wànnent.
Ndeysaan.
Ndax wànnent da koo jigoon, da ko jekku woon, ndax daa am bët.
Borom bët wànnent da koy yomb. Dëgg la.
Ndeysaan.
Mu jox ko drapeau ba. Kon tànn noonu lay demee naka jekk nag.
Lu am solo la.
Lu am solo la.
Lu am solo la.
Waaw. Bu dee ci penc ku ne daa war a fexe ba comme penc mi nun ñëpp ay birig lañu.
Waaw, nga tànn nag.
Ñooy tabax penc mi. Na ko nekk fexe ba doon brique plein.
Ba buñ Ba buñ la tànnee doo faussé ànd bi.
saf ciment.
Waaw, xam nga tànn la ku la laal nga mëbëx yaay daaneel mbir bi. Te daa mel ne xarit dañ koy tànn oustaz, jabar dañ koy tànn, milieu dañ koy tànn, yëpp lépp dañ leen a war a tànn.
Tànn.
Waaw, mais ñun da ngay pëccëxoo rek, koo jot ne sama waay la.
Macha Allah.
Yàlla na yàlla dimbale.
Baarakallah, yal na yàlla bokk dimbali.
Shukran Pape Mor Diaw ci laajam ba am solo boobu.
Macha Allah, barakallah. Ma Mbàkke, yaat mooy mbooj moo ci topp.
Waaw kay, ca Njang Bambooj la nekk jamono ji oustaz, mi ngi ci ay vacances. Waaye xam nga moodu moodu yi buñ fóotloo dañ naan la fi mu ne fóotlu naa, nga xam ne sëriñ yi jeex na, Lépp jeex na, ñoo ñu na yam daal.
ñibbee ci des.
Moo tax yat ma fi mu ne daanaka damay koy cof bu ma koy nuyu ndax fóotlu na. Moom oustaz dafa ñëwaat ci actualité yi fi jaaroon, waaye mu joxe ci misaal ci tuumaal nit, maanaam muy wane ne daal léeg-léeg nit wax ne diw séq naa ak man, rawatina ci lu jëm ci wàllu viol, bu ma ko jëlee ci lu gën a général. Mu ne ndax bu boobaa bu doon ci lislaam dañ koy duma gannaaw amut ay seede, wala bu nee man lañ ko def bu boobaa lislaam dootu digleeti ñu duma ko?
Waaw, jërëjëf, laaj bi am na solo. Waaye léeg-léeg sëñ Mbàkke, laaj yooyu day doon laaj yoo xam ne contexte bi mu nekk.
Waaw kay.
Du ko laaj.
Waaw, comme contexte bi mu nekk mooy léegi contexte politique.
Waaw, ku ci wax rek da ngay jël position ci benn mbir.
Très bien.
D'accord.
Te léegi lan jàngoon laaj ji, lawlaa is sami'tumuhu
sànnal
xultum.
Qultum maa yakun lana an natakallama bi hada.
kallama bi Hada.
Ko defee su boobaa nañ ko bàyyeeg waaye werantekat yi ñu koy werante rek ba baa muy ñëw nag ci masalam fiq moo xam ne moom daañu xam ne masalam mi du masalam
Waaw, kenn du ko mooma le diw wala sax ni nga xam ne laaj bi day orientation, day orienté wu di jël benn forme.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, vraiment.
Lu am solo la.
Waaw, coow loolu moom daa soof moom vraiment.
Jërëjëf.
Ay ca nañ jàll ci leneen.
Ibrahima Faye.
Ibrahima Faye Allemagne moo ci topp imaam yi.
Jaajëfal ko bu baax Ibrahima Faye Allemagne de oustaz dafa anniversaire am, yaakaar naa démb la woon.
Ndeysaan, ñu ngi ko ciy ndokkeel di ko ñaan.
Yàlla na dund lu toll li mu doon di weesu ko.
Ndeysaan.
Amiin yaa
amiin amiin yaa rabbil aalamiin. Laaj bi njëkk nag moom ne oustaz dafa bëggoon ñu nga dimbale ko, waxal ko ci ndaw ñi tuuti, maanaam ci daara. Maanaam ndax daara daal bëgg na nga waxal ko ci.
Waaw, jërëjëf. Daara mooy barab bi ñuy jàngalee alquran di fa yare nit. Daara benn centre la boo xam ne bii mag ñee ko sampaloon seen bopp.
Ndeysaan.
Ku ñëw ñu def ci yow jom, def ci yow ngor, def ci yow doylu, dindi ci yow ak rëy.
Wallaay, dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu mooy daara. Daara nag am na jafeñ-jafeñ kero ba mu juddoo.
Waaw.
Ndax jafeñ-jafeñ bi jiitu mooy ki nga xam ne moo koy def ci yëfi boppam la koy def ak doole boppam. Foofu la jafeñ-jafeñ bi tàmbalee.
Dëgg la. Ki koy def moo koy def ci coobare boppam ak i effort yi boppam.
Jeex na. Léegi kon foofu la jafeñ-jafeñ bi tàmbalee. Buñ la joxee 10 donga nga yor seen añ ak seen rek seen ndékki jàngal leen ak fu ñuy tëdd, jafeñ-jafeñ ji tàmbalee.
Waaw.
Moo tax réew mi da ngay dégg dimbale daara yi. Baatu dimbale daara yi.
Waaw.
Mooy kon na daara ji nekk fa la ñu nekk fii. Bu ñu amee lu ñu coy cof di ca def ñu def ko ca.
Est-ce que Est-ce que Dimbali rek.
Waaw. Donc daara mu noonu. Waaw. Léegi nag daara fi mu nekk soxla na ay locaux. Daara lu mu am ci terrain doyut. Lu mu am ci ay kër doyut. Daara. Ndax nu kër yi doy lu locaux yu toll donge ba nañoo toll noonu. Waxoon naa ministre ba ne ko ñii na ci mbedd mi di yalwaan ak a taxawaalu. Bu amoon programme mu jële ko ci mbedd mi, day jar ñu dem ci daara yi, ku ci nekk nu seet ñaata place nga dese. Kuñ for ci mbedd mi yët la.
Dëgg la.
Mbedd mi jeex tàkk.
Dëgg la.
Dëgg la.
Daara soxla na am paj ca gone ya. Soxla na ab dund ca gone ya. Soxla na am ndox. Soxla na courant. Yii moo gën a jafeel daara ci penc bi. Ndax da nga dem ci daara jox ne comme suñu daara ñun nga xam ne 800 000 daanaka danañ ko am ci facture de courant.
Courant. Waaw de lool.
Ndox nga nekk diggante 250 000, 300 000. Et cetera, et cetera.
Mënta yomb.
Donc te nag daara yi Alioune Sall ak daara yi Mor Khoudia ak Jopaate ñoo yem képp. Ak ja ca Kokki ak ji ci Cil ma xam mbaa kon wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Macha Allah, wallaay wax nga dëgg. Li ñu naan sàmm bi moo xam li kii Mbott mi soox.
Mbott mi soox.
Ndax ni nga ko indee nii dafa am solo, day wane ni yaa ngi ci digg yi fii.
Alhamdulilah.
Waaye nañ leen dimbali daara moom daanaka baat la boo xam ne war nañ ko seetaat ndax ndimbal moom amu ci ndax lu ñu bokk.
Dëgg la.
Lu ñu nekk dañ naan nañ leen ci jox seen wàll kay voilà.
Ah, très bien.
Waaye nañ leen dimbali moom. Ndimbal moom du force.
Ndeysaan, yàlla nu yàlla yërëm.
Ndimbal moom du force. Barakallah sëñ Mbàkke, ki ci topp mooy waa déedéet, des na ko beneen laaj. Mu ni oustaz, yéen ñii di waxtaan nii, ndax am na ay njiit yu ñëw di leen laaj ci situation ak jafe-jafe wala leen, est-ce que am ngeen ci ñu ñëw di leen di seet si?
Waaw. Xam nga duñ leen mën a conseiller en direct. Duñ mën it dama laa bëgg a conseiller. Waaye nag léeg-léeg ñu solo daal lam ñëw. Ab politicien bu mag. Wala directeur bu mag. Wala nangam nangam. Xam naa su ma nee diw ñëw na, muy musiba.
Léegi du ko jar de.
Waaw, waaye daal yëg naa ne léeg-léeg nit ñëw ne nangam. Bi ñu tollee ci campagne bi gis naa ne juróomi leader jaar nañ fa. Ku ci nekk nga jox ko baat bi nga ca xalaat. Du dëgg. Barki dem bi ñu demee Gàndong waxtaan nañ ko maire ba. Ci yu mel noonu. Donc loolu mu mënta ñàkk. Ku doyloo sunu xel ba ñëw nañu nangam nun koy defee mooy la nangam nangam. Ku doyloo sunu ñaani dékk loxoom mu ne ko tëf tëf.
Ñu ñaanal la.
Waaw.
Waaw.
Loolu rek lay teg.
Waaw,
Donc li mu wax nii axakay ñu ngi ci. Ñu ngi koy def de. Waaye nag diw kaay ma conseil la. Wala diw kaay ma dénk la.
du neex, Du neex.
Sëñ Abdoulaye nee na mango bi tabbi moo dàq bi ñu watt.
Wax na dëgg de.
Mango bi tabbi moo dàq bi ñu watt. Nee na bi tabbi mooy ki ñëw ne la yaay sama sëriñ. Bi ñu watt nag mooy tey laay doon sab sëriñ.
Tey ma yilif la de, tey nga yilif ma gën a wóor.
Jërëjëf ci laajam bu am solo bi.
Mu ngoog, des na ko laaj bu mujj bi, ok, ci surtout munafiqun. Mun isaa jaakal munafiqun. Bismillahi rahmaani rahim. Isaa jaakal munafiquna qaalu nashhadu innaka la rasulullah. Wallahu yaalamu innaka la rasuluhu. Wallahu yashhadu innal munafiqina la kaasibun.
Waaw. Alayhi salaatu salaam bi muy liggéey, dafa liggéey ci Màkk 13 at. Waa Màkk di lànk ka bañ a ko def yëf ba mu ñëw Madina. Bi mu ñëwee Madina nag, liggéey bi tàmbali di dox doxin waraw wa muy dox fële. Musirikoon yi def ko faas. Yahud yi def ko faas. Nasaraan yi def ko faas. Mu am nag beneen groupe ñu tuddee munaafiqoon def ko faas.
Est-ce que
Sunu borom di wax ni ñoom bu ñëwee.
Ñoom bu ñëwee, li ñuy wax day niroog li mu bëgg.
Waaw.
Ndax bu ñëwee dinaan ko nashhadu innaka la rasulullah. Loolu lañ koy wax.
Waaw.
Yàlla mu ne ko man de man xam naa ne yaay rasulullah. Moom wérantuma ko. Waaye nag maa ngi lay xamal ne munaafiquuna yi la kaasibuuna. Ñoom li ñuy wax gëmuñu ko.
Dara du ci dëgg.
Déedéet. Li ñuy wax gëmuñu ko, dara du ci dëgg. Léegi nag liggéeyal ak ñoom. Daan ne ko ñoom nii la ñu mel. Ñoom nii la ñu mel. Ñoom nii la ñu mel. Ba mu xam niñ mel ñépp ci ay melokaan. Léegi nag mu defub liste.
Ndeysaan.
Daal di xam ne kon diw naa ci la bokk. Diw ci la bokk. Diw ci la bokk. Ba liste ba mat. Mu seet kenn ci saaba yi jox ko liste ba.
La ilaha illallah.
Koo xam ne du nekk li mukk la ko jox.
Ce.
Léegi nag ku mel ne Omar ne ko waaw, ndax man ci laa bokk? Moo ko waaja moo waaj ba mu ne ko Omar bokkoo ci. Omar ñëw ci yonent bi ne ko nañ rey naafiq yi. Mu ne ko ak jaasi. Mu ne ko loolu du xalaat. Bu ñu séenee ñu leen di rey dañ naan ma ngay rey saxaabaam ya. Ci xamul dara.
Ndeysaan.
Bàyyil ma rey leen.
Ndeysaan.
Ah, noo leen di rey? Mu ne waaw kay. Du ma ci yónni kenn, du ma ci tudd kenn, du ma ci taas kenn, du ma ci digal kenn, du ma ci tere kenn.
Da leen di ignorer rek.
Très bien.
Ignorer rek.
Ñu leen tegg rek na tege.
Waaw.
Noonu la leen def.
Ignorer rek. Ku faatu sax mu toog këram rek.
Noonu la leen def. Wa shukran ci laajam ba am solo.
Ndeysaan.
Jërëjëf ci tontu yu am solo yooyu la sëñ Mbacke. Ki ci topp mooy Abdou, dañu woote fa la ca France.
Abdou ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa France yëpp oustaz, wala Italie. Moom oustaz nee na dafa am sax benn xaritam ndeysaan boo xam ne jamono ji mi ngi déglu.
Daa mel na sax.
Ndax moom moo ko waxoon ne ko tubarkàlla bu na ngay bàyyi xel émission bi. Mu yóbbanti ko ab laaj nag, nee na soxnaam da ko wax ne ko daal dafa am yu muy gis. Xam naa moom la ñuy faral di wooyee perte blanche su ma juumut. Ndox yu bàyyi ko ci kanamam. Muy laaj ba xam ndax nee na loolu nan lay jëflanteeg moom ak wàllu julli.
Laaj bi am na solo lool. Bu fekkee loolu day génn ci jigéen, ñett rek lay doon wala ñeent. Benn, muy génn xasanut, xeeñut, wala muy génn boole xasan ak xeeñ, wala muy génn boole xasan kepp, wala muy génn di xeeñ kepp. Bu fekkee daa am odeur, sobe la. Buy xasanit sobe la. Bu fekkee daa am xet.
Am na benn xet bu muy xeeñ.
Bu muy xeeñ, su boobaa moom sobe la. Ni ñuy def sanguwaay ak yooyu lañ koy def. Bu fekkee day xasanit noonu la mel.
Sobe la moom it.
Moom it. Bu ci ñaar yooyu amul nag du dara. Bu ñaar yooyu amul, bu doon julli yëg ni ñëw na te fekk xeeñut xasanut, julli ga yàquwut. Wa shukran ci laajam bam solo bi.
Masha Allah.
Doon noo laaj waaw pare.
Ayca.
Waaw, doon noo laaj sax ni diggante maanaam limitu gis baax, mu ne am na ku ko wax ne sax bu dee gis génne rek demal ba 15 jours xaw ma.
Waaw, gis baax day Oustaz Alioune, dafa am diir bu ci borom xam-xam yi def. Mooy ku ci ne dañ koo bàyyeeg fan ya muy toog. Al mu'tad. Nga xam ne kii yàgg na koo gis, moom xam na fan yi muy toog. Tollale wuñ ko nag. Jigéen ñi tollale wuñ ko. Ay affaire xam-xam la yeneen yoo xam ne mu ngi ci biir. Waaye jigéen ñi tollale wuñ ko.
D'accord.
Léegi nag ki nga xam ne dafa am aadaam, 5 fanam wala 4 fanam. Bu 4 fan ya matee, fanub juróomeel ba du reegal. Bu 5 fan ya matee, fanub juróom benneel ba du reegal. Dégg nga? Loolu nag su répété woo ci weeru janvier bii, 4 fan daan gis, juróomeel bi gis na dara, mu ne nee nañ ma du règle. Février ñëw mu defaat ko. Mars ñëw mu defaat ko. Bu avril ñëwee bu ko defee na ne ah léegi kat règle la. Kon nekkatuma 4 fan, 5 fan laa. Wala nekkatuma 5 fan, 6 fan laa. Waaye nag dañu lay bëgg a xam da ngay yokk rek ba ci 15 fan. Doo xëy rek àgg fa.
Dafa am étape.
Waaw, parce que nit ki mën naa 5 fan, juróom benneel ba du gis dara ci yoon wi. Waaye bu ko répété ci 3 mois yu tegaloo nag, quatrième ba na daal di jóge ci cycle 4 jours dem ci 5, wala cycle 5 dem ci 6.
6.
Wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Masha Allah.
Barakallah, tontu ci am na solo trop, oustaz, macha Allah. Moo tax Alaaji Abdul Aziz Dabakh daa woon wax ni di leen nafar Laxdari yi, di leen nafar Laxdari yi.
Alhamdulilah.
Waaw, macha Allah, tey lii dafa am solo ndax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Acca sëñ Mbacke, ku topp.
Ki ci topp gannaaw mbokk mi mooy laaju soxna Aïssa, Aïssata Ball.
Aïssata Ball.
Ñu ngi koy nuyu, oustaz. Nee na oustaz daal, ndax nit ndeysaan war naa mën a liggéey nit, nit ki faatu, maanaam mere nit rek ngeen am ay benke ñenke, nga dem ci liggéeykat liggéey ko mu daal di faatu?
Nee ko waaw.
Soxna Aïssa.
Nit mën naa liggéey nit mu dee, ndax Omar ibn Xattaab bi mu faloo dafa bind ab lettre jox ko ci région yi ak département yi ci jamonoom, ndax boobu la politique tàmbalee tasaaroo ci penc mi, ay diiwaan ak ay région ak yooyu yëpp politiciens yi def tey, moom moo ko xalaatoon.
Moom Seydina Omar.
Seydina Omar.
Est-ce que
Mu bind benn circulaire.
Circulaire, waaw.
Ñu lañ koy waxee de. Daal di koy bind yónnee ko région yi ak département yi. Uqtulo saaxir wa saaxira.
Est-ce que
Fu ngeen gis kii bu góor.
Njabarkat.
Jabarkat bu góor, rey leen ko ak bu jigéen.
Bu xaaba.
Waaw, ndax ñoom ñi nga xam ne ñooy def, léeg-léeg nit wax ne danaa rey, bu reyee dañ koy rey. Bu ñu di ñëw ci ne ko reyal ma diw, mu am lu mu def far kooka dee, moom mi ko def deflu dañ koy rey, moom mi def dañ koy rey. Loolu moo nekkoon ca lettre ba. Kon jabar mën na ko def, ndax kii jabar day am pacte bu dox digganteem ak jinne yi, benn contrat. Su boobaa bu yebalee jinne ci nit ne ko téyel ma deret ji, bu téyee deret ji ba deret ji dawatul, da lu ne mën na caay xew. Te jinne, yonent bi nee na day daw ci yaramu nit ni deret di dawa ci yaramam. Kon bu ne ko téyel ma ko, noonu la. Fi ne léeg-léeg ñu takk nit xala.
Takk xala.
Takk xala. Waa ji jinn lay yebal. Duxu. Jinne ji duxu la tudd.
Duxu.
Waaw, jinne yu bari lañu. Benn Duxu.
Oustaz, nga ne nu jinne ji tudd? Doq.
Dox.
Dox.
Waaw.
Dox ci dox.
Dégg nga, buñ ko yebalee ci góor, dañ naan ko demal ci góor sàngam, bu ayee ca jabaram sàngam, bu ko xoolee ba xelam nar a nekk ci moom, ba cellule Alex Carrel yi di déclenché wu, ba tubayam nar a jóg, téyel ñu lumière yi, ferñeent yi xoolam nar a tuur ci yaramam, fa muy départ la jinne jay téye. Su ko defee yaram yi du am ay ferñeent, bu amuti ferñeent Deret ji du daw, bu deret ji daw du am yëg-yëg.
Doom yëg.
Loolu jinne koy def.
Cey, jinne, jinne bon.
Waaw, kon li mu wax ni soxna Aysa Baal, ah kay, mën naa am ci penc bi. Mu des nag bi mu wax ne da koy tëkku. Ku ñu tëkku nga tiit rek, sa gëm des na. Ku ñu tëkku nga tiit.
Sëggam des na.
Waaw.
Mais bu fekkee oustaz da koo tëkku gi mu gis ko nag, comme li mu wax.
Ba tey.
Maanaam lii ñu doon xëccoo, yaa fexe nga ba jot ci, waaye doo ko jariñoo.
Mbàkke, tey Haabil ak Xaabil ba ñu reyantee, kenn ka rey morom ja. Lu sun borom wax? Gàddu nga bàkkaaram.
Waaw, dëgg la de.
Kay jeex na. Te sëñ Mbàkke, nit du ragal dee.
Waaw, dee sax solution la.
Wa man lam yamut bi sayfi Maata bi xayrihi.
maata bi xëyri. Allahu akbar.
Tafarraqatil asbaabu Wal mawtu waaxid.
wal mawtu waaxid. Waaw, moom kay ku la rey sax sonalu la, dalaa noppal.
Daf laa noppal. Léegi nag moom na fexe ba du dee nag.
Waaw.
Ah, bañ a dee.
Ah, déet.
Moom mi rey.
Ah.
Kay dina dee nag.
Na fexe ba du dee rek, parce que bu ñëwee ñu ne ko ka nga reyoon a ngi nii, dana am problème de.
Bu sérieux.
Yàlla na Yàlla dimbale. Wa shukran ci laajam ba am solo boobu.
Macha Allah, Aïssatou Baal, jërëjëf ci laaj yu am solo yooyu. Kon ki leen may màggat, Ndey Màggat.
Soxna Maguette.
Soxna Maguette Anne. Oustaz, soxna Maguette Anne de, ginnaaw ziar bi, nuyoo yi, nu ñu laaj ndax jullit boo xam ne boo ko nuyu saa boo ko ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, du la wax mu loolu, du la wax waaleykum salaam wa rahmatullah, sawaa lay wax, maa ne bonjour mbaa jàmm nga.
Necce baa ngay sonn rek. Necce ba baa ngay sonn rek. Yow mi naan ko asalaamualeykum, bul gaaw a bàyyi. Moom mi naan la salaam ak sawaa, moom fa yëgu la. Te ku ameel nit àqu fay ko nuyoo, yowmal xiyaam danga ko wër ba gis ko, fay ko nuyoo, door a lijjanti say mbir. Ah way.
Dëgg la de.
Ki ne la asalaamualeykum nga ne ko ça va, asalaamualeykum nga ne ko Faal, wala nga ne ko Jóob.
Waaw.
Fayagoo ko.
Yaa ko amel wa aleykum salaam.
Très bien, yaa ko amel wa aleykum salaam. Léegi nag soo ko fayut nag, yowmal xiyaam nga wër ko ba gis ko.
Ne ko danga maa nuyu woon keroog ca barab sàngam, fayu ma la woon ndax dama laa mere woon. Sunu borom nee na su ma la fayut du ma dugg aljanna. Waaleykum salaam wa rahmatullahi, maa ngi dellu.
Moo.
Cey.
Mu des nag wër ko ba gis ko.
Foo koy gisee ci mbooloo moom.
Waa ñu kay fa la coow li nekk. Wa shukran.
Jërëjëf, jërëjëf Ndeye Maguette Anne. Oustaz Mbacke, ki ci topp mooy Ibrahima Wade ci ga Wade nga wàcc.
Ibrahima Wade suñu soppe boobu ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Waddeen Gawaj yëpp ak waa tund wa. Moom Oustaz daa mel ni surtout Ali Imran la dem ak ñun. Ay 98 jàpp 99. Di tolloog fi borom bi di waxee naan: qul yaa ahlal kitaabi lima takfuruuna bi ayatillahi wallahu shahidun ala ma taamaluun. Qul yaa ahlal kitaabi lima tasudduuna an sabilillah man amana tabquunaha iwaja wa antum shuhada wa ma allahu bi xaafilin amma taamaluun.
Waaw, ay question la.
Waaw, ndeysaan.
Ay question la suñu borom di laaj ahlul kitaab, intellectuel yi. Ahlul kitaab ñoo amoon téere démb. Ahlul kitaab tubaab yi. Waaw.
Te
Mu ne laajal ma nit ñi. Ngay woote benn xëy na conférence de presse.
Waaw.
Wala benn point de presse. Buñ ñëwee nga laaj leen: yaa ahlul kitaab lima takfuruna bi ayatillah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Lu tax si ñi ci ne àdduna di wane ne yàllaay yàlla, lu tax ngeen koy weddi?
Lu tax?
Pourtant li leen science wan yéen a ngi koy nangu. Waaw.
Vraiment.
Am de suñu téléphone yi, touche bi tubaab bi ne moo koy taal, nangul nañ ko ko.
Waaw, nangu nañ mu koy taal de.
Waaw, biñ ne moo koy fay.
Waaw.
Bi ne moo koy yokk. Bi joxe ñu koy tudd message. Bi koy jël. Lu lépp nangu nañ ko.
Dëgg la, dëgg la.
Am de.
Dëgg la.
Tey bi fi Wave nekkee ak Orange fi ne, wóolu nga koo jox sa 50 dërëm. Ne ko yital ma ko nogay.
Dëgg la de, waaw. Wala no ngay yónnee la ko sax nga ba ko ci ne ko dencal ma ko.
Waa léegi li ma takfuruna bi ayaatillahi.
Allahu akbar.
Est-ce que waaw, lu tax?
Dépôt xaalis, dépôt.
Waaw.
Am sa xaalis, wóoloo ci sa poche.
Waaw.
Nga dem dépôt ko fa, ba ko fa.
Léegi lan mooy li ma takfuruna bi ayati laahi fii nag?
Mooy fii mooy yooyu nga xam ne nii ko penc mi amee la ko yàlla amee. Jant baa ngi ne dàng, ku ko fi indi?
Waaw, moom.
Jeex.
Moo ko fi indi de.
Ndox mi ñuy naan.
Moom moo ko fi indi, moo ko fi indi.
Ak bëri na.
Waaw, moo ko fi indi.
Mu ne xam ngeen lu xew? Wallahu shahidun ala ma taamaluuna. Li ngeen def yëg naa ko de, dox leen ñu dem rek. Li ngeen def yëg naa ko de, dox leen ñu dem rek.
Cey.
Waaw.
Jalla jalaalu.
Mu ne laajalaat ma leen, yaa ahlal kitaab yi, li ma tasudduuna an sabilillah. Lu tax ngeen dëkk ak nit mu ne dafa bëgg a gëm yàlla, nga ne ko doo ko fi gëmee?
Waaw, vraiment.
Fu ngeen ko teg?
Lu tax ngeen di gàllankoor gaa yi ñi bëgg a ñëw?
Fu ngeen ko teg?
Moo ma jaaxal.
Li ma tasudduuna an sabilillah. Parce que su àdduna amee démocratie, Mbàkke, am na démocratie.
Waaw.
Bu nit ki ne man gëmuma dara, nañ bàyyi kii ne man gëm naa dara.
Waaw kay, gannaaw nit am na sañ-sañu dund cim réew ne man gëwuma tus.
Waaw, gëmu tus.
Ñu bàyyi ko ne vraiment liberté am may na ko nit ne damaa gëm, ñu ne ko doo ko fi gëmee.
Tey da ngay ne ci jigéen ñi. Jigéen ji ne moom dafa bëgg def aw yaramu neen. Lu gàttam lay sol.
Nga bàyyi.
Lu yaraax lay sol. Ñu ne ko waaw. Kee moom ne man du ma sol lu gàtt, du ma sol lu yaraax, ah, du ma sol lu xat. Ñu ne ko nag doo ko fi defee. Su ma ne lu tax?
Vraiment.
Coori na ko.
Bu ngeen demee ci barabu liggéeyukaay yi, kee la ñuy jël. Kii ñu ne ko doo ko jël. Te bëgg jëm penc mi am jàmm.
Waaw.
Sunu bari pour laajal ma leen.
Waaw.
Li ma tasudduuna an sabilillah.
Waaw, yàlla ne arrêté leen, arrêté leen.
Bokk na ci li ma ci naqari mooy man amana tabghuuna iwaja. Lu tax ku ma gën ngeen, ku ma gëm ngeen bëgg koo jàddal? Ku ma gëm dox wut si ma, ngeen bëgg mu jàdd jëm barab sàngam, lu tax? Wa antum shuhada, te yéen a ko tey kat. Waaye dox leen. Wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malun. Ku ci say bokk solo nga xam. Wa shukran ci laaj mbam solo bi Ibrahima Wade ca Wadeen nga waj.
Macha Allah, ñu ngi koy nuyu sëñ Ibrahima, jërëjëf, sa laaj baa ngi noonu, amatina solo fam daan amee solo. Oustaz Alioune, kii topp mooy soxna Penda Gaye di woote ca Kasnack ca Kaolack.
Soxna Penda da, oustaz nee na yaayam daf la bëgg ba nga xam ni booy tàmbali rek danaan la kaay kaay Penda.
Ndeysaan.
Sunu waa ji tàmbali na.
Adja Ami Collé Diop.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan, ah, loolu kontaan na ci.
Adja Ami Collé Diop maa ngi koy
Yéen daal bëggoon na nga di ko nuyu.
Nuyu naa ko, Adja Ami Collé Diop, maa ngi lay nuyu baax a baax.
Macha Allah, Adja Penda ko am Collé Diop. Alors laaj bi mu indi nag moom soxna Penda bi, ginnaaw bi mu nuyoo yaay ji, mu ni oustaz, defal nit lu baax, maanaam bu leen defalee lu baax, loo koy mën fayee?
Xanaa ne ko defal ko lu baax lim la defal, wala nga ne ko jazakallahu xayran.
Loolu nga koy faye. Da nga koy defal lu baax lim la defal. Mënoo ko ne ko jazakallahu xayran. Rek jamono ñooyu ku ne dem.
Masha Allah.
Mooy sukkuraan.
Waaye daal wàllu delloo njukkal ak maanaam wax nit ki lu baax, jaajëfal ko, dafa mel ne dafa seetlu ne dafa manqué xëy na.
Waaw, lool nit nag. Suñ mbàkk bu goree dee. Nit bu goree dee. Wala mu baadoolo, du fay njëkk.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sëñ Babacar Si ne na ko baadoolo loo ko defal defal dama ko yayoo. Sëgg ki lexam.
Wallaay.
La ilaha illallah.
Wallaay.
Mooy sukkuraan.
Barakallah, barakallah, jërëjëf. Sa am na solo. Dese nga na benn laaj, Mbàkke, mu ni bëggoon na xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaar soxna la amoon, ñaar doom la amoon.
Jërëjëf, laaj boobu am na solo lool. Alayhi salaatu salaam amoon na juróom-ñeenti soxna bi muy génn àdduna. Waaw. Amoon na ku ñu wax Xadija.
Ndeysaan.
Am ku ñu wax Sooda. Ku ñu wax Aïcha. Ku ñu wax Xafsa. Ku ñu wax Zeynab bintu Xuseyma. Umu Salamata.
Ndeysaan.
Waaw. Umu Salamata. Am na Zeynab bintu Jaas. Juwayriya bintul Xaaris. Amoon na Safiyatu bintu Xuyay. Umu Habiba ak Maymuna bintul Xaaris.
Ndeysaan.
Ñii la amoon.
Ñi ñoo nekkoon ci kër ga.
Ñu nekkoon ci kër ga.
Ndeysaan.
Ndax bi lislaam di ñëw naan jabar yi nii lay toll, soxna yi nii lay toll, da ko fekkoon moom mu am lim bii. Sunu borom ne ko nag yow mayuma lépp lim. Dama laa mayatul senn soxna.
Ndeysaan.
Yamal ci yooyu.
Jigéen ñëpp araam ci yow bam des ñi nga yor.
Allahu akbar. Mu yem ca.
Mu yem ci.
Est-ce que
Mu ne ko ndax yow sa soxna yëpp yaayu julli lañ. Koo wàcc kenn dutu ko denc.
Dëgg la de.
Kon loolu du solution. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ay julli lañ rek simple.
Waaw, dañuy waccante ka dencante moo tax ñoom.
Mu ne ñoom ku ci nekk moom lim bi laa la jox quatre. Bu manqué benn bu la neexee dugal beneen.
Est-ce que moom mas naa wàcc kenn?
Waaw.
Waaw, yonent bi mas naa wàcc soxna.
Am na soxna sum dencoon. Mu ñëw bokk ci jigéen ñi nga xam ne xamuñu wax.
Waxin waaw. Am na de.
Waaw, communication bu baaxul. Mu ne yonent bi yàlla na mu yàlla musal ci yow.
Muy yéen.
Mu ne ko mucc nga de, kaa leen jël yóbbu.
Moom oustaz mu daal di koy wàcc. Ah, mënu ko woon a wax rek ne ko ah man sax fàtte naa ci yonent bi laay wax. Lim ko wax rek noonu la. Bu mu wàcc ko mu daal dem na jëli bagage am te dem. Baax na, bu ñëwee neneen ma commentaire. Léegi.
Waaw.
Ni xanaa damay xaru.
Wax dëgg yàlla de.
Ne ko muslu nga ci kenn mu muslu demal ñibbi. Xam nga suñu mbàkk yonent bi nekk na ci ab mbooloo. Ba mu yàgg am ko saagoo fasam. Daf na ko dëppal.
Yonent bi nag bëgg na ko yiw de.
Fas bi mu war la saaga.
Saaga fas wi. Comme
mu ne ko dëppal noonu du ànd ak kuy saagoo fas.
Ay kooku bu ñëwoon fii fekk kuy saaga nit. Léegi am na ñoo xam ne spécialiste lañ ci saaga. Maam daa mel ne aw wér di ci ñoom. Dañuy dagg yi wàcc rek.
Moo tax gis nga sëñ Abbas Sall. Suñu góor gi woon nekkoon ci Louga.
Ndeysaan ndeysaan. Baye Abbas.
Allahu akbar. Mu ne danañ dund ci àdduna ba génn àdduna. Xam nga li ñu xam ci yonent bi mooy ki toog ci garab daan ne ker gi kerug mango la. Lam ca xam daal ci la ñu yem.
Wallaay fekk jànguñ ko dunduñ ko.
Très bien.
Sallam oh.
Xoolal loolu rek, ki daa saaga fas rek mu ne ko dëppal.
Dëppal.
Ki musul ci moom mu ne ko demal ñibbi.
Ak am solo. Macha allah.
Oh.
Ay bind la yu rëy.
Bind yu rëy la. Aywa sëñ Mbàkke nañ daw gaaw.
Ayca ayca.
Boo bàyyi ko ci waaw ci.
Ci yow la des rëpptalal. Maa ngi bàyyi ko ci soxna Penda.
Ba
Fi mu ne ñu ngi ci Aliou Ñaan.
Aliou Niane moo ci des, ayca bismillah. Aliou Niane moo ci des.
Aliou Ñaan moom oustaz daa mel ne tabaaraka la wax fee.
Non, surtout Rahman axiru.
Sootu Ci jeex ba.
Waaw, mooy tabaaraka ismu rabbika zul jalali wal ikram.
Waaw. Sootu Rahman sëñ Mbàkke mooy foire des xéewal.
Ndeysaan.
Foire des xéewal.
Foire de xéewal.
Waaw.
Est-ce que
Nga xam ne borom bi mooy exposé. Di laaj gaay yi nag yéen seen stand bi lu ngeen fi exposé.
Yéen lu ngeen indi.
Yéen lu ngeen indi. Xam nga foire daa ajowoo indi.
Waaw, kon da ngay exposé dara.
Mu daal ni arrahman. Waaw. Mu ne allama alquran.
Jalla jalaaluhu.
De tàmbalee lim nag li nekk ci standam. Xalaqal insaan allamahul bayaan ashamsu wal qamaru bi xusbaan wa najmu wa sajaru yasjudaan. Lima lim ba mu neex. Daal ne fa bi ay alaayi rabbikumaa tukadibaan. Yéen lu ngeen indi.
Ñu ko dara.
Ñu ne ko dara.
Ndeysaan ndeysaan.
Dégg nga bi muy jeexal nag nga xam ne kon léegi foire bi war naa jeex. Ñëpp lem seen bagage dem ñibbi. Ah kon nag war naa bàkku.
Dëgg la.
Tabaaraka ismu rabbika sul jalali
wal Wal ikram.
ikram.
Jalla jalaaluhu.
Soq mi ci baloog barke ji mi ci ñaani.
Wallaay ndeysaan.
La ilaha illallah.
Bàkk ko.
Gis nga saar bi fi mu tàmbalee? Arrahman, jeexal ci tabaaraka ismu rabbika sul jalali
wal ikram.
Allahu akbar.
Du ma moroom moom kenn, kenn du sama morom.
Déedéet.
La ilaha illallah.
Du ma bàyyi, du ma doom.
Dëgg la, dëgg la.
Allahu akbar.
Wa shukran ci laaj mbaam solo boobu.
Gàcce ngalaama moom.
Macha Allah. Aliou ñaan kër Ibra ñaan.
Ndeysaan.
Jërëjëf Aliou.
Ki ci topp mooy Mouhamad Boy.
Mouhamad Boy.
Mouhamad Boy Diallo.
Waaw, sunu xarit bu la ca Cap Skirring. Ngeen Waaw, di nuyuwaale soxna Asu Seen.
Ndeysaan, ndeysaan. Am na solo.
Mu nga foofu ca marché Cap Skirring. Oustaz Mamadou Boy Diallo bii day Diallo. Mu ni ne dafa may man bitig laa yor di jaay. Mais dafa am constat bu ñëwee rek salaamaaleykum la may nuyoo. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Du ma ko fay nag ba benn bis ma ne ko man ni nga may nuyoo kenn du ma nuyoo noonu. Mais ñu yaatal waxtaan ba yàgg mu ne ko man du ma musulman, du ma jullit. Maanaam ci waxtaan ak kooku daal gedd ko ne dootuma la nuyu, dootuma la tudd, dootuma la taas. Génn dem yoonam. Muy laaj ndax ni mu def noonu la.
Waaw, xaw naa am luñ mën a jubbanti de. Ndax ki la salaamaaleykum fayoo ko, te fekk da ngaa bëgg a jubbanti nuyoo bi, da nga koy fay fayu ni lam yayoo. Boo ca noppee nag jubbanti asalaamu aleykum ja. Du dëgg? Loola mooy la doon yoon wa. Waaye bu dee yoonu du ma la fay, du ma la fay ba ngeen àgg ci xuloo, fii rek lay mujj.
Dëgg la de. Li salaamaaleykum doon dox ak asalaamualeykum Dëgg la.
Duutu ko doxati.
Dëgg la.
Bunt bi daal tëj. Te nuyoo benn caabi la bu am solo.
Dëgg la.
Buy pour ubbi xol yeeg dënn yeeg xel yeeg xalaat yi.
Te sew-sew bi am foofu sax, bi ko waa ji xasee wax ne ko man bokkuñu diine. Même bu ñëwoon ne ko asalaamualeykum, ndax moom sax da ko war a fay di ko wax waaleykum salaam?
Déedéet.
Nga xam ne yow waratoo ko wax waaleykum salaam. Kon léegi yow moom bu boobaa bu loolu xasee am rek, nu mu la nuyooti baax na.
Jeex na.
Problème amut foofu.
Shukran.
Y a pas de problème.
Waaw, daba da nga koy dabu récupéré waat ko Mamadou, dégg nga?
Incha Allah.
Ah, day rees. Baal Waaw, baal xaalu bi ah.
bu fekkee soriwul.
Jërëjëf. Laaj bi deuxième laaj bi mu ni ndax di nodd dana wax auzu billahi mina shaytaani rajiim ak laa hawla wala quwwata illa billah jëm?
Bokku ca woon de. Ndax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim day dàq seytaane. Allahu akbar day dàq seytaane. Dàq égal dàq plus woo. Dàq plus dàq égal woo.
Égal woo.
Waaw.
Waaw.
Nafyul manfi nafyul.
Tey.
Ginnaaw yow a'uuzu billahi mina shaytaani rajim dàq seytaane tax nga di ko wax. Te boo nodd boo ne allahu akbar seytaane daw. Kon jiital a'uuzu billahi mina shaytaani rajim ca nodd ga mbaa ca liqaam nga bokku ca. Bokku ca. Allahu akbar rek la tàmbalee.
Wallaay.
Waaw. Jeex ci laa ilaaha illallah. Wa shukran ci laajam ba am solo bi.
Masha Allah.
Allahu akbar.
Masha Allah, jërëjëf ci tontu lu am solo yi, tubarkalla. Ku ci topp, Imaam Ali?
Waaw, ki ci topp mooy Amadou dëkk Kër Massar.
Masha Allah. Ñu ngi koy nuyu baax a baax sëñ Aliou, sëñ Ahmadou moomu ci Kër Massar. Moom daa mel ne oustaz laajam bi ci alquraanu karim la jëm. Suratul qiyaama. Di tolloo fi borom bi di waxee naan kalla ida balaxati taraqi wa qiila man raaq wa zanna annahu alfiraaq waltafati saaqu bi saaq.
Waaw, loolu de mooy minute yu mujj yi doomu aadama yi am ci àdduna. Ay minutam yu mujj. Nga xam ne balaqati taraqi, ruu gi jóge na ca tànk ya, jaar ca pooj ya, jaar ca jumbax ba, jaar ca biir ba. Li des rek mooy diggante dënn bi ak bopp bi, loolu moo fi des ci liy dund. Léegi nag waxee la man raaq.
Est-ce que
Ñu ne waaw, kii moom ku ci man dara. Wa danna annahu firaq, ki tëdd moom xam ne moom tey moom day dem. Waaw. Wal tafati saaxu bi saaq, yàlla ya tàmbalee fenxaloo.
Est-ce que
Ila rabbika yawma isil masaaq. Koo gis mu nekk noonu, yëgal na ci boromam la jëm.
Ndeysaan.
Mooy shukran ci laaj ba am solo.
Allahu akbar. Koo gis mu mel noonu, yëgal ne ca boromam la jëm. Allahu akbar. Xamal ne mi ngi tàggalikook àdduna.
Ila rabbika
yawma isinil masaaq. Allahu akbar, allahu akbar. Imaam Ali, kooku noppi na, mooy Ahmadou Sarr wala Ahmadou di woote fële ca Kër Massar. Ta sëñ Taala Diouf moo ci topp di woote fële ca Saraya.
Saraya, jërëjëf, ñu jaajëfal ko baax sëñ Talla Diouf. Sëñ Talla Diouf de laay ji mi laaj oustaz mooy mu nga ci suur Tawba aaya 108 dafa moom la Mbàkke.
Waaw, 108, waaw.
Mi tàmbalee la masjidun ussisa ala taqwa ahaqqu an taquma fiihi ila axiri.
Jërëjëf. Laay ji di wax ci wàllu tabax ak Jàkkaak lu ni demee. Tàmbale ci aaya 8 jàpp aaya 9. La boroom xam-xam ba Zendani waxoon ne mooy joxoñ bi Yàlla joxoñoon ne Amérique dana am ñaari tuur yu fa daanu.
Allahu akbar.
Te tuur yooyu fañ ko tabax moo tax daa war a daanu te day daanu.
Ala shafa xurrat.
Waaw, ala shafa jurufin haar. Fii nag sunu borom dafi jàngale ci biir njàngale mi, joxoñ booba ñëwaale ci. Njàngale mi mooy jenn waay moo ñëw tabax jàkkaam ju gën a rafet jàkka yonent bi. Rafet nag lool.
Waaw, ndeysaan, day am.
Waaye nag dafa bëggoon a xëcc jullit ya, indi leen ca jàkkaam ja, message bu ne mën leen koo jox bu bokkut ak bay xew fee.
Dëgg la tey moom.
Waaw. Daal di ñëw nag, daal di ne yonent bi: damaa bëggoon nga ñëw inaugurer ma sama jumaa ji.
Allahu akbar.
Ñu daal di jàpp bés, alayhi salaatu salaam daal di koy waajal.
Ndeysaan.
Waajal xutbaam ak sangu. Fas yéene dem, sunu borom ne ko: laa taqum fiihi abadan.
Oh.
Oh.
Bu ko inauguré de.
Bu fa sab tànk jaar.
Bu fa sa tànk jaar.
Yàlla daal mooy kilifa rek.
Waaw.
Moo mënu ko woon tere wala?
Ah déet, baax na.
Déedéet.
Kon wala ba baax na.
Sunu borom mooy xakim nag.
Waaw, moom waa bu lay.
Laa taqum fiihi abada.
Jeex na ci dem de. Nga xam ne, xam nga tey ci wàllu message, ci wàllu communication, boo ko teelee wax bukkut ak bu ñu waajee ba ñëpp jekk nga wax ko.
Waaw, fi lay gën a dale.
Waaw.
Rahimallahu imra'an takallama fa ganima aw sakata fa salima.
Fa salima.
Tubarkalla.
Moo koy waxtaan ci dëj ñooyam.
Waaw.
Buñ suulee ba ñëw, jërul waxtaan.
Jërul waxtaan de.
Waaye buñ suuleegul, loo wax mu jàll.
Waaw, bu néew bi tëddee ñëpp naan tekk.
La ilaha illallah.
Waaye ñuy séddale nàkk yee ka jaale ngay
Laa taqum fiihi abadan. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqu an taquma fiihi. Yemal ci sa jàkk ji.
Ay ndeysaan.
Yemal ci sa jàkk ji. Sa jàkk ji fiihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Ñi nekk sa jàkk ji, li leen tax a nekk ci jàkk ji mooy dañoo bëgg a laab, dañoo bëgg a set, dañoo bokk ci ñu baax ñi. Te nag wallaahu yuhibbul mutahhirin.
Waaw, man ñooñu laa Ñooñu laa bëgg.
wa shukran ci laaj mbaam solo bi.
Masha Allah, masha Allah. Tubarkalla.
Ah oustaz ba xam naa waxtu wee xat rek, waaye kon.
Waaw, tubarkalla.
Abare am na loo ci war a dugal.
Dese nga 2 minute, dese nga benn laaj.
Benn laaj ajo ko na mbàkk dara.
Madame Diagne moo ñëwoon léegi. Oustaz Mbaye sax daa dugaloon laajam bi ci laajub ka ca kaw. Moom diirub ku gis mbaax la doon laaj. Maanaam ab diiram nan la war a toll.
Ah waa koñ wax nga dëgg, kon ñëwoon na ci.
Waaw, bu dee daal ku am aadaam, dañ koy bàyyee aadam. Waaye dañuy wax ne 5 fan, 4 fan, yooyu ci lay jaar léeg-léeg. Léegi rek léeg-léeg nit am 5 fanam, teg ca fan boo xam ne bii gis na leneen loo xam ne peut-être couleur bi ak couleur bee du benn, wala boog xam na ne li muy gis nii du deret, ndax bokkut ak li mu doon njëkk di gis.
Maanaam repère yi mu doon am waajal
tàngaay. La su boobaa nag léegi mu day sangu, bàyyi ko ba xam day dellusiwaat ci mois bi am déet. Comme ni ko wax sànq, bu répété wu trois fois nag, mu yëg ne léegi cycle am moo changé.
Mu ni est-ce que lan moo tax kilifa yi du ñu woo ñu def ay yaa salaam?
Waaw, kenn ku ne na nga tëj su bopp jinax, kilifa yaa ngi def yeneen affaire ci roq yi.
Waaw, ñu ngi def yeneen yu garaaw.
Yu am solo yoo xam ne moom daal yàlla ñu am jàmm rek.
Amiin.
Amiin yaa
Ku nekk daal bu ñu ko sàmmalee pas gëm-gëmam, sàmmal ko am amam, sàmmal ko xelam, sàmmal ko ab deram, penc mi am jàmm.
Jàmm na ñooy.
Oustaz Alioune, suba cëgee looy indi?
Incha Allah maa ngi ci yent yàlla Yusufa, ma nga ca liggéey ba ak mbay ma. Bu soobee sunu borom, bu guddee naan ak Aliou Ndiaye ak Imam Momar Seck di la jotal nuyoom ak ziaram.
Ndeysaan.
Ci le 22 heures, 22h30 ci al minbar.
Maa ngi koy fay nuyoo, man léeg-léeg may xëy si fi fekk la.
Ndeysaan.
Jógagoo.
Waaw, moom kay damay fër nelaw ba mu naaj, ndax damay wóoruma dawal ci fajar gi.
Waaw, Oustaz Mbacke, lu indi su bëccëgee?
Jërëjëf Oustaz, boo noppee ci tafsir bi, bu fekkee xew-xew yi lay xew ci obélisque duggut ci biir waxtu wi, daañu ñëw ànd ak waa daara ji ci xamtu, incha Allah.
Incha Allah, même maa ngi ci suuratu Najm, maa ngi ci ay 32, maa ngi ci alkabair allazina yajtanibuuna kabair ismi wal faahis. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, jaajëfal leen cuun, jaajëfal Cheikhouna, jaajëfal Aline Ndiaye, tabarakallahu, jaajëfal mbokk yépp rek. Lu jub cax ji sunu borom la, lu ci jibut du moom ñun ñi. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.